Di jégaluwaat bu baax a baax, ndaxte ba ma demee ba ci digg histoire bi, samay image dafa jeexoon. Loolu moo waraloon ma jëlaat même image yi di ko dawalaat. Histoire bi mi ngi wax ci benn ndongo daara bi nga xam ne dundam yépp coono la, ba muy nekk xale ba ba muy nekk jeune. Wante balaa ñuy wax ci histoire ndongo daara boobu, dañuy arrière 30 at ci ginnaaw pour ngeen xam histoire bi ni mu tàmbalee. Léegi nag mën nañ tàmbalee histoire bi. 30 at ci ginnaaw, ci benn village bu nekk Kédougou, mu amoon benn famille bu siiwoon lool ci biir dëkk boobu. Ñu leen di woowe famille Njaayeen yi. Ñu bokkoon ci nit yi gënoon a am xaalis ci biir village boobu, ndaxte kilifa kër gi ñu ko doon woowee Baye Modou Ndiaye, moom dafa amoon ay tool yu mag ci biir dëkk bi. Mu nekkoon mag, doonoon jàmbaar, wante tamit doonoon liggéeykat. Moom amoon na ñaari doom yu góor ak benn bu jigéen. Ñaari doom yu góor yooyu, kenn ki ñu ngi ko doon woowee Amadou Ndiaye, ki ci des Karim Ndiaye. Ku jigéen ki nga xam ne moo doon taw, ñu ko doon woowee Aminta Ndiaye. Ñaari doom yi njëkk yi di Amadou ak Aminta dañoo pare sa woon, maanaam dañoo taayaloon lool, bëgguñu woon dara ci liggéey. Teg si ñu bëggoon lu yomb, di toog ci biir kër gi di am xaalis. Karim mi nga xam ne moo mujjoon a juddu, doonoon caat, moom contraire la woon ci ay magam. Moom même su daanul dem ci toolu baayam yi di liggéey, mi ngi ci biir kër gi di créer ay liggéey, daan def ay grand ménage, génnee bagage yi doon ko fomp. Su paree mu jëlaat lépp dugal ko, rangé waat ko ba mu gën a rafet. Teg ci bépp matériel bu fa daan yàqu moo ko daan defar. Mu jëloon jàmbaaru baayam, bëgg liggéeyam ak mbaaxam, wante tamit teg ci amoon yërmande lool. Ay magam waroon a kontaan ci loolu, wante contraire bi la woon. Ñu ko daan xas fu mu toll, doon wax naan dafa waane, wante tamit doon wax naan dafa bëgg ngistal. Nim doon def noonu yépp daf ko def pour wanewu. Xam nga ñu bari dañ naan caat moo war a xamadi, wante kër njaayeen boobu contraire bi la woon. Aminta ak Amadou xamadi woon nañ, rëyoon nañ, wante tamit taayaloon nañ. Karim ci côtéem, moom daf leen joxoon cër, ndaxte lu mu dee dee ñoom ñoo ko jiitu woon ci àdduna bi, wante tamit ñoo ko magoon fuuf. Loolu taxoon saay suñ daan bëgg a xuloog moom, day wàcce ay bëtam ci suuf noppi. Ñu daan teg ay wax yu ñaaw ci deram bi, mel ni du ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Moom Karim da daan neexal magam yooyu ci lu ne, daan tibb ci xaalisam bim daan dajale di leen ko may, daan leen lijjantil, wante tamit di leen dimbali ci ay situation. Wante coow su daan am, magam yooyu dañ daan fàtte lépp lim leen daan defaral. Te pourtant ak liñ daan mën di teg ci deram bi, lépp liñ daan wax ci moom ci lu ñaaw, Karim su daan xëy ci suba si da daan fàtte lépp, teg ci doon yeggale di leen defaral. Seen baay di baay Moodu Njaay, moom xamoon na lépp, mu tolloole woon ay doomam yépp. Wante da daan wax benn xaritu benn bakkanam naan ko: sama caat bi di Karim moo waroon a nekk taaw. Sant naa ko, gërëm naa ko comme ni ma gërëmee yaayam. Liggéeykat la, jàmbaar la, te tamit xolam rafet na. Du dugg ci lu ñàkk fayda te tamit xamul coow. Ay magam ñoo gën a xam ni moo leen gën jikko fuuf. Loolu rekk moo tax ñuy fiir ci moom. Moom Karim, baayam xamoon na jikkoom ju rafet. Loolu taxoon fépp fu mu daan dem moom la daan àndal. Daan ko dénk ay kàddu naan ko: ni nga mel nii bu ci mësa changer dara. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay tuuti at yooyu, Baay Moodu Njaay di kilifa kër gi nga xam ni dafa màggetoon lool génn àdduna. Waa village boobu amoon dëj, ñu xamoon ni ku baax dem na, nit ki nga xam ni daf leen a yàgg a jàppale ci seeni problème. Mu nekkoon nit ki nga xam ni dañ ko joxoon cër, naw ko, teg ci bëggoon ko trop. Loolu taxoon waa dëkk bi yépp nekkoon di ko jooy. Ñaari doomam yooyu di Aminta ak Amadou ñu triste woon lool, toogoon benn place def tekk. Karim ci côtéem, moom mi ngi doon jooy ba léegi noppeegul, ndax rek jege gi mu jege woon paa bi. Même ay magam yi nga xam ni dañ ko daan xas fu mu toll, dañ ko mujjee woon a yërëm. Ñu tegaat ci ay 2 fan yooyu nga xam ni paa bi suul nañ ko ba dëjal ko ba pare. Amadou ak Aminta fan yooyu noonu lenn rek lañ doon lijjanti, muy jaay seeni toolu baay yooyu def seen miraas. Waxtu yooyu lenn rek moo leen ñoroon, muy xaalis bi. Bañ ci tegaatee ay 3 fan yooyu, ñu wanteeroon seeni toolu baay yépp, ñu jëloon li ñuy jël, li ci des ñu jox ko seen raq Karim ne ko: lii sa wàll la ci miraas bi. Karim liñ ko joxoon noonu ndawoon lool. Ci la leen laajee ne leen: est-ce que mën naa xam ñaata ngeen jaayee kër gi? Mag ji Amadou tontu ko ne ko: kër gi jaayaguñ ko, koppar guñ la jox nii sa wàll la ci sunuy toolu baay yépp. Karim jaaxle woon lool, doon wax ci xalam naan loolu nan la mën a nekkee. Tool yi nga xam ni mën nañ see am ay millions yu bare bari, laalu ma ci lu dul 800 000 francs, ba pare ñu ni ma jaay nañ lépp. Moom bëggul woon a am ak ay magam benn problème, moo tax waxu ci woon. Mu defoon tekk noppi bàyyi leen ci biir.
Teg si mu xamoon ni luubal nañ miiras bi. Ba nga xamee ni teg nañ ci benn semaine yooyu, Karim ñëw ba ci ay magam ne leen mi ngi dem Ndakaaru liggéey ji. Ñu tontoon ko tontu bu ñagas ne ko: "Léegi lan mooy ci sunu yoon ci fi ngay dem ak yooyu? Danga war a xam ni sa magum bopp nga, sooy dem fenn waroo di tàggoo." Karim tontu leen ne leen: "Sunuy waajur génn na àdduna te yéen rek yéen a ma fi dese. Lépp lu ma war a def dama leen see war a tàggu, ndaxte yéen ay sama mag." Ay magam dumbooyu ko, wan ko ginnaaw ne ko: "Danga ñàkk fayda." Ñu ne ko ñoom suñ doon dem fenn duñ ko tàggu, ndaxte ay magum jëmb lañ léegi, amuñu kenn ku ñuy rendre compte. Ba ñu xëyee ci suba si ay fajar yooyu, Karim jël ay bagage am jubali direct ci bis bi jëmali Ndakaaru. Ñu xëyaat ci suba si nga xam ni yeggoon na bu yàgg. Mu luwe woon benn néeg ci xaalisu miiras biñ ko joxoon. Teg ci mu ubbi woon benn commerce boutique am bu ndaw ci benn marché. Tàmbale woon di xëy fajar di jaay ji, wante tamit di guddee wàcc. Mu nekkoon jàmbaar lool ci liggéey bi te sonal lu ko woon benn yoon, ndaxte tàmmoon na liggéey yu gënoon a metti yooyu. Ba nga xamee ni tegaat nañ ci ay 5 at yooyu, Karim liggéey gim doon liggéey noonu joxoon ko akam. Loolu taxoon mu tekki, amoon alal gu bëree bëri. Mu yoroon ay magasin yu bëri yu mag doon jaay en gros, teg ci marché Ndakaaru yépp mu tegoon fa tànk. Moom lim daan nekk Ndakaaru noonu yépp mi ngi daan xalaat ay magam, ci lan lañ nekk, naka lañ toogee, wante tamit na xam ñi ngi ci jàmm. Mu nekkoon di inquiété wu ci nit yi nga xam ni su leen daan woo téléphone daanu ñu ko jël, ay magam yi nga xam ni dafa mel ni dañ koo bañoon. Karim nekkoon ci liggéeyam, affaire yi doxoon lool. Mu dem sax ba ëppale fuuf li baayam yoroon lépp. Bañ ci tegaatee ay tuuti weer yooyu, nga xam ni Karim amoon na soxna su baax sim doon génnal, ñu ko doon woowee Maymuna. Mu décidé woon takku ko. Loolu taxoon lu toll ci ay benn semaine yooyu mu nekkoon di woo ay magam, jotu leen woon. Aminta ak Amadou seeni téléphone da doon sonné rek, wante jëluñu ko woon. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, magam bu góor bi mujjee woon a décroché téléphone am, wante nim doon wax ak moom dara neexu ci woon. Mu yuuxu ko, wax ko ne ko: "Lan moo xew ba ngay nekk di ma woo nii rek? Su dee xaalis nga soxla, amuñu luñ la jox. Sa wàll ci miiras bi jox nañ la ko ba pare, kon dama bëgg nga yam ci loolu." Karim tontu ko ne ko: "Temps yi ma lay woo nii yépp woowu ma la woon pour xaalis. Dama leen doon woo ndaxte yéenay samay mag, te tamit dama leen a namoon. Semaine bi yépp soo leen gisee may nekk di enchaîner woote gi, li ko waral lenn dong la, muy dama bëgg a jël soxna. Am na benn soxna su baax si ma xamanteeg Ndakaaru. Temps yi nga xam ni metti woon na lool si man, mu jàppale woon ma bu baax a baax. Yàlla def nobel am si diggante bi. Ma bëgg koo takk, looloo waral sama woote tey." Amadou di magam tontu ko ne ko: "Ba ngay génn di dem Ndakaaru, lan lañ la waxoon? Xanaa waxuñu la woon ni sa magum bopp nga defal lu la neex? Xam naa ni dama la ëpp fulla. Man takk naa soxna si lu toll si 2 at te waxuma la ko. Danga war a xam ni léegi mag nga, doo xale bu ndaw. Sunuy waajur génn na àdduna, kenn yilifu la." Mag ji Amadou nekkoon di ko xas ci lu simple lim ko waxoon. Moom Karim dafa defoon loolu ci jox cër gi mu joxoon cër ay magam, wante ñoom gisuñu woon loolu. Ñu daan gis ay appelam, ñoom ñaar ñëpp daanuñu ko jël, foogoon ni dafa am ay tolof tolof, soxla xaalis. Mag ji ne ko: "Defal sa mariage ci jàmm ak salaam ta nga bàyyi di ma woo. De toute façon mënuma ñëw foofu, ndaxte mënuma bàyyi sama njaboot fii naan damay dem xew Ndakaaru." Karim waxtu yooyu mu jaaxle woon loolu, amoon lu ko metti. Ni muy demee noonu ba koy tontu pour rafetal, fekk ni téléphone bi coupé nañ ko bu yàgg. Mu toogoon benn place, jaaxle woon lool, kanam gi triste. Teg si mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Ñii lan laa leen def bañ mere ma nii?" Bañ ci tegaate ay benn semaine yooyu, Karim takkoon ndaw soosu di Maymuna. Mu nekkoon mariage bu mag, nit ñi bari woon fa lool. Nit ñi luñ doon bari bari, Karim ay xaritam rek ñoo fa nekkoon ak ay mbokk ndaw si mu takkoon noonu. Benn membre ci famille am ñëwul woon. Moom pour moom ay magam dañ doon wax noonu rek, wante dinañ ñëw, wante déggul woon sax appel téléphone pour félicitation. Mu waroon a mer ci situation boobu, wante jàppalu leen woon dara. Ba nga xamee ni benn at yooyu jàll na, Karim ak Maymuna doon dund ci bànneex ba Yàlla ji may leen benn doom bu góor, ñu tuddee woon ko Baay Moodu, mu nekkoon turandoo baayam. Bañ ci tegaatee ay 3 at yooyu, Karim ay mbiram doxoon lool ba mu nekk multimillionnaire. Mu amoon ci xelam benn idée bi nga xam ni yàggoon na ko bëgg a def, muy dem dëkk ba jëndaat ay toolu baayam, def lépp lu mu mën pour alal googu ñëwaat ci famille am. Moom loolu noonu rek moo doon ay rêvam, muy récupérer bépp alalu baayam bi nga xam ne ay magam jaayoon nañ ko. Bam ci waxtaanee ak soxnaam, ñoom ñaar ñu juboo ci ay kàddu.
Ne suñ demee ba nga xam ne récupéré nañ alal googu ba defaraat ko ba mu dox bu baax a baax, ñu ñibbisiwaat ñëw Ndakaaru. Karim nekkoon di woo ay magam pour yëgal leen ñëwam foofu, wante comme d'habitude jotul leen woon. Comme que moom jëndoon na terrain Ndakaaru pour tabax ko kër gu gënoon a mag, looloo taxoon mu jaayoon kër gi mu dëkkoon noonu. Moom ak jabaram ak doomam ñu duggoon seen 4x4 bu rafet, jubali ci dëkk bi mu bàyyeekoo woon, muy Kédougou. Ba ñu yegsee ci dëkk bi nga xam ne daw nañ ay waxtu yu baree bari, Karim ñëw ba ci buntu kër gi gaare foofu. Ba mu wàccee ba fëgg buntu kër gi, ci la amee benn demi paa bu ko ubbiloon. Ñoom ñaar ñu jàmm sante lu xawoon a yàgg. Ci la ko paa bi waxee ne ko: "Sëriñ bi, est-ce que mën naa xam kan ngay seet?" Karim ne ko: "Góor gi, fii sama kër la. Man la Karim Njaay, doomu baay Moodu Njaay. Fii sama kër baay la." Paa bi ne ko: "Jeune homme, fii say mag ñoo ma ko jaay. Léegi man maay boroom. Xanaa danga tukki woon? Ndaxte bañ ma ko jaay ak léegi ëpp na 15 at." Karim jaaxle woon lool, teg ci doon xalaat di wax ci xelam naan: "Aminta ak Amadou ba ñuy jaay kër gi, lan moo tax waxuñu ma ci dara? Pourtant ëppale wuñu ma ci dara. Kon lan moo tax ñu def lii ni mel?" Ci la ko paa bi waxee ne ko: "Wante yàggatul." Karim tontu ko ne ko: "Lan moo yàggul noonu?" Mu ni ko: "Fii ak 3 fan dama ko war a jaay benn moodu moodu. Wax naa ko li ma koy jaayee bam ne ma mi ngi ci xalaat. Nee na ma su dee da koy jënd, fii ak 3 fan dina fi ñëw jox ma lépp." Karim ne ko: "Est-ce que mën naa xam ñaata nga ko ko jaayee?" Paa bi tontu ko ne ko: 10 million. Ci la ko Karim waxee ne ko: "Su ma déggee sa wax, waa ji daf la wax ne la dina ci xalaat, te man am naa benn proposition bu ma la bëgg a wax." Góor gi ne ko: "Yow rek laay déglu." Karim ne ko: "Mun naa la ci tegal yeneen 5 million, nga xam ne lépp lépp day doon 15 million. Ba pare di la ñaan nga jàppale ma rek jaay ma ko, ndaxte samay mag bañ la koy jaay waxuñu ma ci dara, te tamit sama kër baay la, bëgguma mu nekk ci yeneen i loxo." Wante paa bi ba mu déggee 15 million la d'accord bu yàgg. Ci la ko xajalee buntu kër gi ne ko: "Yegsil." Ba mu duggee ci biir kër ga, dara changé wu fa woon lu dul peinture bu bees biñ fa defoon. Karim ànd ak njabootam ci biir, dugal bagaasam yépp. Paa bi joxoon leen fa benn néeg, ñu fanaan fa ba suba. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, Karim jëndoon kër gi jox paa bi 15 millions am. Moo installé wu woon, defaraat kër gi ba mu gënoon a rafet, jëndoon ay meuble yu bees, wante tamit gënoon a peinturaat kër gi. Moom seetiwul woon ay magam ndaxte def leen a mere woon si rek seen kër baay bi ñu jaayoon. Bañ si tegaatee ay benn semaine yooyu, mu dem si toolu baayam yi nga xam ni jaayoon nañ leen, waxtaan ak ki ko jëndoon, fayoon ko xaalis gu baree bari. Mu fexewaat ba jëlaat tool yépp, defaroon ko ba mu baax, jëndoon ay tracteur. Mu yokkoon ñi doon liggéeyee foofu, doon leen fay salaire bu baax. Ba mu demee ba pare ci loolu, mu dooga di dem di wër ay magam ci biir village bi. Ci benn kër bu soree nag kër gi Karim dëkkoon, mu nekkoon bërëb bu xat lool. Aminta ak Amadou toogoon ci cour bi di waxtaan. Amadou doon ko wax naan ko: "Sunu toolu baay keneen moo ko jëndaat. Kooku ku baax la, ndaxte bam fa ñëwee ñun ñëpp dafa yokk sunu salaire. Bés ni ki tey sunu dund dina soppeeku. Lépp luñ daan añee duñ ko reereeti, ndaxte chaque weer ñi ngi ma daan fay 50 000. Léegi patron bu bees fi yóbbu na ko ba 300 000 francs." Aminta ne ko: "Kooku moom kan la? Xanaa feneen la jóge?" Raq ji tontu ko ne ko: "Amaguma chance gisanteeg moom, wante xam naa ni ku baax la, ko am àq ci liggéeykat yi la, ba pare borom alal la, ndaxte jënd na tool yi dendaloon ak moom yépp, ba pare tabax foofu ay bâtiment yu rafet, def fa ay bureau. Ñoom ñi nga xam ne ñoo jaayoon seen toolu baay luubal xaalis bi, koppar gi ñu amoon noonu ñu yàqati ko ba xamuñu fu mu jaar. Ñu mujjee woon di dund ci ay tolof-tolof yu méttee métti, ba sax parfois dañ daan am problème ci liñ doon lekk, daan toog ay fan cin daanul tàkk, topp ci mburu bi di ko dundalee seen njaboot." Aminta wax raq ji ne ko: "Démb ba léegi Karim mi ngi ma doon woo, wante jëluma ko ndaxte duma xam lan laa koy wax." Amadou tontu ko ne ko: "Dund gu metti gu ñuy dund instant yi nga foog ni du àqam moo ñu dal." Mag ji tontu ko ne ko: "Duma ne la déedéet, ba ñu jaayee tool yi mënoon nañ ko séddoo ci digg bi, ñun ñëpp ñu tolloo. Bu boobaa duñu wàññi dara. Léegi ana xaalis boobu? Mënuñu laa wax fu mu jaar." Amadou tontu ko ne ko: "Lépp lu ma dugg yow yaa ma ci dugal, ndaxte danga bëgg xaalis, te tamit amoo ci ngor, jaral na la lu nekk. Man mii di wax ak yow, Karim presque bés bu sàkk moo woo ma, wante ñàkk xam li ma koy wax moo tax duma jël ay appelam. Surtout kër gi ñu jaay te joxuñu ko ci dara, loolu dama see ruus lool." Aminta ni muy demee noonu ba koy tontu, ci la amee ku fëgg ci buntu kër gi. Amadou ba mu jógee tijjil ko, ci la jàkkaarloog raxam jooju di Karim. Ba mu ko gisee, mi ngi solu woon ba rafet, te caabi otoom. Karim xool ko reetaan, amoon mbégte lool, wante Amadou dafa wàcce woon ay bëtam ci suuf rus. Mu ubbil ko bunt bi ne ko: "Jàll sil."
Ci yoon bi mu nekkoon di wax nànk di jàmm santeeg moom. Doon ko wax naan ko kañ nga jóge Ndakaaru ñëw ci dëkk bi. Karim moom it ci côté mu nekkoon di ko tontu, amoon mbégte lool, ndaxte ay at yu bëree ngi nii gisantewul ak ay magam. Ba mu duggee ci biir ba Aminta gis ko, moom it ci saa si mu wàccee woon ay bëtam ci suuf. Instant yooyu noonu rus nekkoon di leen rey ñoom ñaar. Ñu xëccal ko benn banc mu toog, teg ci tàmbale woon seen waxtaan. Karim laaj leen ne leen lu tax ngeen dëkk fii? Ñu wàccee woon seeni bët ci suuf, teg ci tontu wu ñu woon ci loolu. Ci la leen waxee ne leen sunu kër baay gi ngeen jaayoon jëndaat naa ko. Yaatu na te tamit bari na ay nekk. Su ma sañoon ngeen dellu ci waat foofu, ndaxte sunu kër la ñun ñëpp. Xawma lan moo tax ngeen jaay ko, wante xam naa ni amoon ngeen raison. Te tamit sunu toolu waajuru góor yëpp jëndaat naa ko. Amadou ak Aminta ba ñu déggee loolu ñu tàmbale woon di xoolante. Waxtu yooyu ñu gënoon a ruus ba sax mënuñu woon sax wax. Karim doon yeggale wax ne dama bëggaan ngeen ñëw ci kër gi, ngeen di liggéeyee ci entreprise bi. Ku ci nekk di nga am li nga gérer ci biir, nga nekk fa directeur, ndaxte entreprise bi otaluma ko sama bopp kase. Dama bëgg mu nekk entreprise familiale, ñu dem ba sunu doom yi di ko gérer. Aminta ba mu déggee loolu mu tàmbale woon di jooy jooy yu méttee métti. Instant yooyu noonu rusoon na ba jooy rek la ko mënoon a fajee. Beneen mag ji di Amadou, moom mi ngi sëggoon fi mu sëgg, nanguloon a bouger. Teg si mu defoon tekk, xamul woon lu muy wax. Karim wax leen ne leen seen réponse rek lay xaar, te balaa may génn fii bëgg naa ngeen jox ma ko. Instant yooyu noonu amuñu woon choix, ndaxte bëggoon nañ dund gu metti giñ doon dund noonu soppeeku, wante tamit bëggoon nañ jóge ci kër googu nga xam ni dafa xatoon lool. Ñoom ñaar ñëpp ñu mujjee woon ko wax d'accord nañ, idée bu baax la. Ba ñu xëyee ci suba si, Aminta ak Amadou ñëw ci kër gi indiwaale seeni njaboot. Ba ñu ñëwaatee ñu jaaxle woon lool, ndaxte kër gi dafa gënoon a rafet. Amoon ay meuble yu bees, saal yi ñu gënoon ko yaatal. Néeg yépp ñu defoon fa bu nekk salle de bain yu rafet. Ba pare kër gi ñu yokkoon ko, defoon fa benn jardin bu yem. Ñu yëkkati woon kër gi def ko R+2. Karim présenté woon leen soxnaam ak benn doomam bu góor bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee Baay Moodu di baayam. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay benn weer yooyu, seen kër googu jàmm amaatoon fa. Ñoom ñëpp ñu juboo woon doonoon benn. Aminta ak Amadou joxoon seen rakk jooju cër lool. Mu doon mel ni moo doon seen mag. Ñoom ñaar ñu doon liggéeye ci entreprise bi, ku ci nekk yoroon sa bureau, yoroon ku ci nekk oto bu rafet, doon am salaire bu baax. Ñu nekkoon di dund ci jàmm jooju ci lu toll ci 7 weer. Mu amoon benn bés, benn investisseur bi nga xam ne mi ngi jóge woon ba Ndakaaru, ñëwoon ci entreprise bi di seet ki ko moom ci boppam, muy Karim. Wante ba mu fa ñëwee mi ngi fa fekk ay magam. Boobu Karim mi ngi woon ci tool yi di xool ay employé am. Ba waaji yegsee mu laaj leen ne leen borom entreprise bi laa soxla woon. Amadou ak Aminta tontu ko ne ko ñoo ngi nii toog. Waa ji ne leen du yéen yéen a moom entreprise bi, ay simple directeur dong ngeen fi. Amadou woo Karim ne ko am na ku koy seet. Ba mu coupé téléphone bi, mag ak raq yooyu defoon tekk. Instant yooyu noonu waa ji lim leen tontu noonu am na lu mu yeewoon ci ñoom. Mi ngi yeewoon ci ñoom soxor gi ñu soxoroon, wante tamit iñaan gi ñu iñaanee woon seen raq jooju di Karim. Ñoom ñaar ñu defoon tekk noppi, seen xol yi tàngoon jër. Ba nga xamee ne teg nañ ci ay 20 simili yooyu, Karim di doog a yegsi ci bureau bi di jégalu rekk. Mu tourné ci investisseur bi, nuyu ko ci yar ak teggin ne ko: "Monsieur, est-ce que mën naa xam lu waral say tànk tey?" Waa ji nuyu ko, teg ci proposé ko li ko fa indi. Karim tourné ci ay magam ne leen: "Lan moo tax ngeen may woo? Mënoon ngeen a wax ak moom." Investisseur bi wax ko ne ko ki moom entreprise bi ci boppam laa bëgg a waxtaanal, bugguma mu am benn intermédiaire. Karim xawoon na fas kanam gi, tontu ko ne ko: "Lii nii entreprise familiale la. Man ak samay mag yi ngay gis ni ñoo ci bokk yam, ñoo bokk lépp. Dama bëgg nga traité leen ci respect, ndaxte man ak ñoom benn lañ." Instant yooyu noonu raq ji mi ngi leen doon couvrir, wante li yeewu woon ci ñoom noonu yeewu na ba pare. Waxtu yooyu ñu tolloon ñu soxoree ko, wante tamit iñaanee ko woon lool. Ba nga xamee ne ay ngoon yooyu jot na, nga xam ne waa entreprise bi yépp wàcc nañ, Amadou ak Aminta demoon ci biir ville bi. Ñu duggoon ci benn restaurant, toog foofu di waxtaan. Ñu nekkoon foofu di def seen plan pour nangu entreprise bi ci seen raq jooju di Karim. Commencement bi raq ji Amadou dafa bañoon ba tëdd ci suuf, wante mag ji xamoon na lim doon waxeek moom. Mu baaboon ko ba mu ànd ak moom ci plan boobu. Ba ñu xëyee ci suba si, ñoom ñaar ñu ànd ci beneen dëkk dem gisi ji benn féticheur bu mag. Ba ñu toogee ñoom ñetti, Aminta rek moo doon wax. Mu wax ko ne ko sunu raq jooju dafa yor benn entreprise. Léegi dañoo bëgg nga defaral ñu benn affaire bi nga xam ne lépp luñ ko wax da koy def.
Féticheur bi ne leen 25 000 la. Amadou tontu ko ne ko soo ñu defaralee loolu, dinañ la jox 1 million. Ba nga xamee ni d'accord nañ ci ay kàddu, féticheur bi amoon benn butéel bu ndaw bum leen jox ne leen fexe leen ba def leen ko ci li muy lekk wala li muy naan, te tamit su xasee ba dugg ci gémminam, laaj leen ko lépp li ngeen bëgg mu defaral leen ko, ndaxte garab bi garab bu puissant la, wante du durer, maanaam effet bi du yàgg, 2 fan dongu xelam day dellu si. Aminta yëkkati 25 000 jox ko sëriñ bi ne ko su liggéey bi jàppee dinaa la yónnee lu des. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, mag ak raq yooyu nekkoon ci benn bureau toog di waxtaan. Aminta ak Amadou nekkoon di sant bu baax a baax seen raq jooju ñu nekkoon di ko sant ci lim leen defaral noonu. Bañ ko santee ba pare, ñu joxoon ko benn kaasu jus. Kaasu jus boobu ñu defoon ci garab bi leen féticheur bi joxoon. Ñoom ku ci nekk ñu yoroon benn kaasu jus bi nga xam ne dara nekku ci woon. Karim ba mu naanee liñ ko joxoon noonu, garab gi defoon effet ci saa si, mu tàqali ko woon ak xelam. Aminta wax ko ne ko kayitu entreprise yeeg tool yi laa bëgg nga indil ma ko fii. Karim waxtu yooyu xelam newu fi woon. Mu meloon ni benn soldat bu ñu doon jox ay ordre mu ko doon jëfee. Ci la tourné jubali direct ci bureau, génnee kayit yëpp ñëw jox ko ko. Aminta jël kayit yooyu dugal ko ci saagam, teg ci génnee yeneen teg ko ci taabul bi ne ko dama bëgg nga signé lépp. Karim jël bic bi nekkoon di signé kayit yi benn par benn. Ba mu paree, soxna si ne ko léegi mën nga dem kër ga. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu nga xam ne garab gi dañoon na ci yaramam, Karim solu woon ba rafet ñëw ci entreprise bi pour liggéey si. Ba mu yegsee ci bunt bi, gardien yi ne ko doo dugg. Karim wax leen ne leen xanaa ñu bees ngeen fi? Gardien yi ne ko waaw. Mu ni leen man la borom entreprise bi. Teg si mu ni leen ni ngeen di def nii kenn santu leen ko. Entreprise bi nit ñi dañoo war a dugg di génn, ñëpp ngeen war a yamale. Ni muy nekkee noonu di avancer, gaa yi teewaat ko. Karim waxtu yooyu comprendre woon dara ci li xew noonu. Mu xawoon a jaaxle, woo direct magam Amadou ne ko dama ñëw ba ci bunt bi, gardien yi ne ma doo dugg, est-ce que mën naa xam lan moo xew? Amadou tontu ko ne ko dañoo changer règlement yi. Ñun ñoo wax gardien yi ne leen képp ku fi liggéeyiwul bu leen ko bàyyi mu dugg. Amul mag, amul raq, amul xarit, amul àndandoo. Karim nekkoon di ko wax naan da ngeen di foo wala lan, wala man ci gént laa nekk wala? Mag ji tontu ko ne ko géntoo, ci réalité nga nekk. Karim ne ko xanaa danga fàtte ni ñun ñoo bokk entreprise bi? Mag ji ne ko loolu bërki démb la, yow mi yaa fàtte ni jaay nga ñu sa part ci entreprise bi. Karim tontu ko ne ko soo waxul sa gaay yi bàyyi ma, dinaa dem porter ji plainte. Bañ ci tegaate ay tuuti seconde yooyu, gardien bi téléphone am sonné, mu jël ko nekkoon di yëngal bopp bi doon wax waaw. Ba mu coupé téléphone bi, mu xajal Karim mu dugg ci biir. Ba nga xamee ni yegsi na ci biir bureau bi, mu fekk fa ñaari magam yi. Ci la leen waxee est-ce que mën naa xam li xew fii? Amadou nu muy demee bay tontu noonu, Aminta dagg ko ne ko li nga wax tey doy na, bàyyil ma tontul ko sama bopp. Aminta ne ko yow yaa ñu jaay sa part ci entreprise bi, léegi moomatoo fi dara. Karim taxawoon benn place jaaxle woon lool, doon wax naan ñii lan la ñuy wax nii. Aminta sànni ko kayit bi ne ko preuve yaa ngi noonu, bërki démb dong nga ko signé woon. Karim ba mu gisee signature am mu jaaxle woon lool. Mu waxoon leen ne leen yéen a ko falsifié, maa ngi dem police léegi porter ji plainte, ndaxte li ngeen di def nii dara nekku ci dëgg te tamit dara nekku ci yoon, affaire manipulation la. Di ngeen ma wax fan ngeen jëlee samay signature, dinaa dem ci yoon ñu ubbi enquête ci loolu. Magam bu góor bi tàmbale woon di patiner, mu nekkoon di wax naan su demee ci yoon dinañ am problème, wante Aminta moom tiitul woon benn yoon. Mu wax rax ji ne ko benn solution rek moo am instant yi. Amadou ne ko ban solution la noonu, gaawe ma. Aminta ne ko nañ ko farlu, coow li jeex benn yoon. Amadou ba mu déggee loolu mu xuli bët yi, teg ci fit bi nekkoon di yëngu bu baax a baax. Ci la tontoo mag ji ne ko noonu loolu du solution, su dee danga bëgg a def loolu bii moom duma ci ànd ak yow ak nag loo mënti wax. Aminta ne ko lii rek moo ma metti ci yow, yaa ngi mel ni doo góor, danga ragal torop. Suñ ko mënul faat kon nañ ko liggéey mu dof. Ñoom ñaar ñu d'accordoon ci loolu. Ba ñu xëyaatee ci suba si, ñu dem directement ci féticheur bi ne ko sunu raq jooju dafa commencé di ñu indil ay problème, dañoo bëgg nga liggéeyal ñu ko mu dof, indi naa ay yéreem mi ngi nii. Féticheur bi tontu leen ne leen soo leen demee ba ci seen kër di ngeen gis mu tàqali ko xelam. Ñoom ñaar ñu joxoon ko 1 million yiñ ko digoon ba tegal ko ci leneen. Ci même waxtu yooyu ci biir kër ga boobu, Karim mi ngi toogoon ak soxnaam ci néegam di ko nettali mbir yi ni mu demee. Ci noonu mu jékki-jékki tàmbale woon di ree ci kaw a kaw. Soxnaam nga xam ni ñu ngi koy woowee Maymuna, mu jaaxle woon lool ci ree gim doon ree noonu, wante tamit mu doon sentir ci xolam ne instant yooyu noonu am na lu xew.
Mu tee ci mbagam doon ko wax naan ko: "Alaaji, lan moo xew?" Wante jëkkër ji tontu ko woon, mu doon yeggali ay reewam. Bañ ci tegaatee ay waxtu yu baree bari, nga xam ne Amadou ak Aminta yegsi nañ ci biir kër gi. Ba ñu gisee ni seen raq dof na, ñu amoon mbégte lool. Ñoom ñaar ñu demoon ba ci Maymuna ne ko: "Instant yi kër gi dafa am ay xale yu fi dëkk, kon wóorul ñuy fat dof ci biir. Dama bëgg nga jël say bagage, yow ak sa jëkkër ak sa doom, ngeen génn kër gi." Soxna si ba mu déggee kàddu yooyu mu tiit, jaaxle woon lool. Mu wax leen ne leen: "Ki ngeen di génnee nii seen raq la, yéen a bokk ndey ak baay. Ngeen war koo jàppale faj ko, ngeen koy génnee ci biti. Li ngeen di bëgg a def nii te ngeen see xalaat bu baax." Amadou dem jëli ji benn valise, jubali ci néegu Maymuna, ubbi armoire am, tàmbale woon di ko jal ci biir. Ba ñaari valise yi feesee, mu sànni ko ci mbedd mi. Mu dem directement ci raq ji Karim, tee loxoom di ko diri ba génnee ko ci mbedd mi. Ba nga xamee ni famille yu Karim ñoom ñëpp ñi ngi woon ci biti, Amadou ñëw ba ci ñoom, sànni leen ñetti billet 10 000, ne leen: "Dellu leen fi ngeen jóge. Ba ngeen duggee sunu vie ba léegi mënatuñoo am jàmm." Maymuna taxaw te doomam, kanamam triste woon lool. Ci wet gi jëkkër ji mi ngi dofoon, toog ci suuf di ree ci kaw a kaw. Maymuna jël doomam ak jëkkër ji nga xam ne xel gi dem na, jël bus dellu fi ñu jóge woon di Ndakaaru. Ba ñu yegsee foofu, ñu dem directement ci seen kër. Ñu amoon ay yeneen nit yuñ fa fekkoon. Ñu wax leen ne leen kër gi moomatuñ ko. Teg ci génnee këyitu kër geeg yépp, ne leen Karim moo leen ko jaayoon. Ñu mujjee woon a dellu ci kër gu yàgg gi ñu dëkkoon. Ba ñu yegsee foofu amul woon dara. Mu tilimoon lool, poussière, amul woon benn meuble. Maymuna nekkoon ci liggéey bi, bale woon ko ba mu set. Ba pare li desoon ci xaalis bi ko magi jëkkër ji sànni woon, mu dem jënd ci benn matelas bu yomb. Te doomam toog ci wetu jëkkëram di xalaat. Mu nekkoon di xalaat lan la war a def comme liggéey pour am lu ñuy dundee. Moom jëkkër jooju di Karim, waxtu yooyu millionnaire la. Mi ngi dencoon ci compte banque am xaalis gudul jeex. Yore woon ay entreprise yu baree bari ci dëkk bi ñu nekk noonu di Dakar. Wante instant yooyu mënul woon jot ci xaalis bi ndaxte xelam dafa demoon. Jabaram yoroon na ay carte bancaire am, wante comme que xamul woon code bi, loolu taxoon mënu ci woon a jël dara. Mu nekkoon di yéeg ak a wàcc pour mën koo tijji am lum ko fajee, wante dara sottiwul woon. Maymuna nekkoon di fóot ay yére jàmbur, daan dem ak a ñëw ci marché bi di liggéey. Mu sonnoon lool ci jëkkëram jooju. Daan ko yóbbu ci ay sëriñ yu mag pour faj ko. Sëriñ yooyu doon ko wax naan ko ay magam ñoo ko ko def, daan ko wax naan ko lii xam-xam bu ñuul la. Teg ci ñu jéemoon lu ne, wante mënuñu ci woon dara. Maymuna yóbboon na ko fu ne, dara sottiwul woon, wante mësu see découragé. Mu daan fob doomam toog ak jëkkër ji di jooy suba ngoon. Moom fépp fuñ ko tetaloon dem na fa, yàq fa xaalis gu baree bari, wante benn changement amul woon ci jëkkëram jooju. Karim mi nga xam ne dafa bëggoon a solu, bëgg boppam, daan jënd ay parfum yu neex, bëggoon montre lool, daan ci taq yu cher. Waxtu yooyu ku ko gis doo ko xàmmee. Mi ngi ñaqoon tooy xepp forox ndax rek yére yu bari yu tilim yi mu soloon. Lu ci bari da daan toog benn place di ree ci kaw a kaw. Wante tamit parfois day mel ni ay magam liñ ko defoon noonu mi ngi ko doon sentir. Mu doon toog di jooy, ay rongoñam bari woon lool. Teg ci mu doon wax naan: "Ak li ma leen defaral lépp, lii lañ may fayee." Mu jékki-jékki tàmbalewaat di ree ci kaw a kaw. Bañ ci tegaatee ay 4 at yooyu, Maymuna mësul woon a xàddi. Mi ngi doon continuer di yóbbu jëkkër ji fu ne. Bépp xaalis bi mu liggéey dugal na ko ci jëkkëram jooju. Daan ko yóbbu ci ay sëriñ, ay féticheur, même ba ci hôpital Fann fu ñuy fajee dof yi. Wante dara soppeeku wu ci woon. Mu jaaxle woon lool, wante foo ko fekk mi ngi julli di ñaan. Moom waxtu yooyu ñu toll noonu, doomam jooju ñuy wax Baye Modou amoon na 7 at. Maymuna amoon benn décision bu mu jëloon ci doomam jooju, ndaxte avant muy juddu ba ba muy juddu, baayam lenn rek moo nekkoon ay rêvam ci moom, muy su amee doom bu góor. Mu dem ba am 6 ba 7 at, daf koy dugal daara mu jàng ji alxuraan. Mu nekkoon rêve bi nga xam ne daf ko daan wax fu mu toll. Loolu taxoon Maymuna doon dajale xaalis pour yóbbu doomam jooju. Baye Modou ci côtéem, moom nangu na fi ko yaay ji doon bëgg a dugal noonu, wante su sañoon day toog ci seen wet di leen jàppale. Mu teeloon a nekk nit ku am yërmande, yërëmoon lool ay waajuram. Mu teeloon a am jom, doonoon jàmbaar comme baayam. Ba mu amee 5 at la tàmbale woon di jaay ji ndox ci marché yi. Nekkul woon nit ku taayal te musuñu ko woon a sant dara mu ne dama sonn. Da daan jàppale waajuram bu jigéen fu mu toll. Daan nekk ci waañ bi di ko dëbbal, di ko dagal ay soble, daan ko defaral lu baree bari. Moom saay su daan xëy suba moo daan defar kër gi ba mu daj, daan fomp karo kër gi yépp ba mu set.
Ba ku fa daan romb dangay foog ni jigéen a fa jaar. Su daan def liggéeyam yépp ba pare du dem noppalu ji. Da daan nekk ci wetu papa ji, jàpp loxoom, seere ko bu baax a baax. Parfois mu lëng ko, taf ko ci kawam di foo ak moom, wala sax mu tëdd ci ay kaw tànkam di nelaw. Moom Baye Modou benn plaisir dong la amoon ci àddunaam, muy su demee ba nga xam ne liggéey na li mu waroon a liggéey lépp ba pare, tempsam bi des yépp mu paase kook baayam. Su daan jàkkaarloo nag waajuram bu góor, xolam da daan féex ak tolof-tolof bu mu mënoon a dund ci mbedd mi. Même su daan nekk di jaay ndox ci marché bi, baayam rek la daan xalaat. Moom xale la, xamul woon dara, wante da daan yëg lu metti ci xolam. Mu daan gis ay moromam yi nga xam ne dañ daan ànd ak seen baay te dara jotul woon. Saay su daan gis loolu, kanamam da daan triste loolu, ay rongoñam tàmbali woon di génn. Ak lu mu ñàkk-ñàkk problème, mun nga koo xas ci lu ne, wante nangul woon kenn di wax ci waajuram bu góor. Loolu noonu da ci daan xeex, daan ci xuloo, wante tamit daan ci jooy jooy yu mettee metti. Mu amoon benn bés Maymuna woo Aminta. Aminta ba mu décroché, mayu ko benn yoon mu wax. Ci la ko waxee ne ko: "Man mënuma nekk ci sama famille di ko gérer ba pare di lijjanti seeni affaire. Est-ce que mën nga ma wax lan nga may doyee?" Maymuna ne ko: "Amadou, dama ka woo ba sonn, téléphone am day sonné rek. Daa amoon lu ma bëggoon nga defaral ma ko, après loolu duma la ñaanati dara." Aminta ñàkkal ko kersa ne ko: "Waxal, yow rek lay déglu. Su ma ko mënee def ma def ko, su ma ko mënul nag ñu xam ni mooy loolu." Maymuna ne ko: "Baye Modou mi nga xam ni mooy sunu doom Karim dafa yàgg a rêvé mu dugg daara jàng alxuraan. Ma bëggoon mu ñëw dëkk boobu ngeen dugal ko daara, fayal ko. Ndaxte pour wax la dëgg rek, dajale naa ba sonn wante yoruma dara. Ma bëgg ngeen defaral ñu loolu, jàppale ko seen raq di Karim." Aminta tontu ko ne ko: "Baax na, dinaa ci xalaat." Maymuna nekkoon di ko sant bu baax a baax ci téléphone bi, wante mi ngi fekkoon ne Aminta coupé woon na appel bi bu yàgg. Boobu Amadou mi ngi woon ci wetu mag ji, mu wax ko ne ko: "Est-ce que mën naa xam kan nga doon wax ak noonu?" Aminta tontu ko ne ko: "Maymuna, jëkkëru Karim. Daf ma doon ñaan pour ma fayal seen doom jooju ci daara ji nekk fii, wante duma ko sax faale." Amadou defoon tekk, toog di xalaat. Bañ ci tegaate ay tuuti simili yooyu, mu wax ko ne ko: "Nangul ko proposition bim la wax noonu, ndaxte soo ko faalewul, bés dina ñëw mun nañ ci am gàcce. Dëgg la, sunu raq Karim tuumal nañ ko ba dëkk bi jaratu fi dara, wante waroo xalaatee foofu, ndaxte lim lay ñaan noonu, soo ko ko bañalee, keneen mun na ko ko nangul, ndaxte Karim Ndakaaru la nekk te mën na fa am ay xarit yu am alal. Mën nañ koo jël en charge, dugal ko ci école yu baax. Te li may xalaat noonu su amee du baax ci ñun. Doom jooju mun na def ba def ay cours de droit, génn nekk avocat bu mag wala procureur di ñu sonal. Bu boobaa dinañ ko rëccu, wante tamit dinañ màtt sunuy baaraam. Nañ ko jël indi ko ci daaray Njaay Jóob mu jege ñu. Xam nga ni daara jooju kenn nangu faa yóbbu sa doom. Dëgg la, ku mën a jàngale la, wante ku soxor la. Bu boobaa dina toj xolam ba sax duñu tal, te tamit dina sori lii di jàngum école." Mag ji jigéen ji xool raq ji, wante tamit nekkoon di xalaat bu baax a baax. Si la ko waxee ne ko: "Li nga wax mooy dëgg." Si la ko waxee ne ko: "Li nga wax mooy dëgg, nañ def loolu. Xaaral ma woo ko léegi ne ko d'accord naa." Si la Aminta woowee jabaru Karim bi di Maymuna ne ko: "Li nga ma doon ñaan noonu, xalaat naa si bu baax a baax ba waxtaan seeg sama raq Amadou. Si lañ d'accord ni Karim sunu raq la, war nañ ko mën a defaral loolu. Léegi nag si yow la des, bés bu mu ñëwee dinañ ko yóbbu si daara ji." Aminta ba mu déggee loolu mu amoon mbégte lool, teg si mu nekkoon di leen sant bu baax a baax. Mu leen doon wax naan leen def ngeen jëf ju rafet. Ba nga xamee ni teg nañ si ay 3 fan yooyu, nga xam ni bés boobu la Baye Modou waroon a dem Kédougou si daara ji. Yaayam préparel ko saagam ak valisam ak yépp. Waxtu yooyu Baye Modou kanamam mi ngi triste woon lool. Mu nekkoon si wetu baay ji, lëngu ko di jooy jooy yu méttee métti. Mu nekkoon di ko wax naan ko: "Baay, maa ngi dem, taxaw ma kan lay ñëwaat. Ma lay ñaan bul dem fenn, nga xaar ma ba ma ñëw." Yaay ji nekkoon di ko xëcc naan ko bis bi léegi mu dem. Mu jàppoon woon si baay ji ba mu dëgër di jooy jooy yu méttee métti. Boobu Karim mi ngi ko doon xool, mel ni dafa xamoon li xew noonu. Mu tee lexam di ko raay, teg si di yëngal boppam, mel ni ku ko doon def siiñu waaw. Ñoom ñaar ñëpp seeni rongoñ nekkoon di tuuru. Bañ si tegaatee ay benn waxtu yooyu, nga xam ne Baye Modou mi ngi woon si biir bis bi. Kanamam sadd, mu mel ni ku doon doog a yeewu, wante tamit tooyoon xepp ak ay rongoñ. Teg si mu nekkoon di jooy ba léegi noppeegul. Si yoon wi yépp mu nekkoon di ko xalaat baayam, doon xalaat temps yim daan tëdd ci kawam di nelaw, xolam nim daan féexee ak jàmm ju bari gim daan am. Mu daan xalaat temps yim ko doon lëng, mu daan sentir baayam nim daan kontaanee. Moom it instant yooyu xolam nim daan seddee. Xalaat yooyu mu daan xalaat doon tax mu gënoon a nekk di jooy. Ba nga xamee ni yegsi na ci biir dëkk bi, Moom mi ngi yoroon benn téléphone bi nga xam ne bouton la. Si la woowee papaam bu ndaw boobu di Amadou ne ko yegsi na si dëkk bi. Mu yàggoon foofu lool toog di xaar de kër gi soriwul woon. Ba ay ngoon yooyu jotee, mu amoon benn 4x4 bu rafet bu gaare woon si wetam. Nijaay ji ñëw ba si moom, nuyu ko, yéegal ay bagaasam, ne ko ñëwal ñu dem. Bañ si tegaatee ay 20 minutes yooyu, maanaam 20 simili, ñu yegsi woon si kër gi. Si bunt bi ñu ngi fa fekkoon Aminta di taaw bi. Boobu Baay Moodu mi ngi yàqamti woon lool génn kër ga dem si daara ji, ndaxte ba mu yegsee ca kër ga la xam ni foofu mënu fa woon a nekk. Ndaxte ba muy wàcc si oto bi, bàjjanam Aminta mi ngi ko doon xool xoolu jéppi, naan ko gaawal nga wàcc oto bi balaa nga koy xeeñal. Teg si ba mu ñëwee ci wetam di ko nuyu, daf ko wan ginnaaw, faalewu ko. Moom mi ngi defoon ca kër googu 4 fan dong, wante mi ngi meloon ni defoon na fa 2 at. Mu nekkoon xale bu ndaw doon fa dund ay tolof-tolof yu mettee metti. Bàjjanam boobu daanu ko bàyyi muy fanaan ci néegu xale yi, daf ko daan ber. 2 fan yu njëkk ya mi ngi doon fanaan ci waañ wi, 2 fan yu mujj yi ci ëtt bi la daan fanaan te daanul lal dara. Teg ci liggéey lim gënoon a metti ñu ko koy jox mu koy def. Ñu nekkoon di profito ci moom na xaalis buñ ko bëggoon a fayalee daara. Daan ko fa beereloo kër gi yépp, raxasloo ko ay duus. Baay Moodu mësu ci woon a kaas. Te tamit liggéey yu metti yooyu tàmb na ko bu yàgg. Mu doonoon jàmbaar liggéeykat comme baayam. Ay doomi baayam nekkoon ca kër ga yaboon ko lool. Ñi nga xam ni moo leen magoon daan ko saaga te daanu ci teg baat. Daan ko wax naan ko baayam moom moo liggéey seen maam ba mu feebar génn àdduna. Wax jooju noonu ñu ko doon wax nekkoon li nga xam ne seeni waajur ñoo leen ko nettali woon, muy Aminta ak Amadou. Wax jooju waroon ci dëkk bi, yàq deram baayam Karim ba xajatu fa. Baay Moodu nekkoon di dund ci kër googu dundin gu metti. Mu defaat fa ci lu toll ci 7 weer. Ci lañ koy doog a yóbbee ci daara jooju ñuy wax daaray Jóob Njaay. Aminta gisanteeg sëriñu daara bi ne ko indiwuma ko fi kase pour mu jàng alxuraan, dama ko fi indi pour nga koy dóor di ko xamal àdduna, nga toj xolam bi nga xam ne ku mu gis yéene la lu bon. Yaradiku moo tax ñu indi ko fii pour nga won ko yoon wi mu doon rafetaaleel di wax naan, wante tamit nga dugal ci xolam bi alxuraan. Mu wax sëriñ bi ne ko jox naa la autorisation ci lépp loo ko bëgg a def, man lenn rek laa bëgg muy mu yaru xam àdduna. Chaque weer wu dee mun naa la jox xaalis gu bëree bëri booy dundalee taalibe yépp, wante dama bëgg nga defaral ma li ma bëgg. Bés bu ñëwee ca kër ga ne ma sëriñ bi li may dóor bëriwul, dinaa ko génnee fii yóbbu ko feneen, te bu boobaa dinaa dakkal xaalis bi ma lay jox. Si la ko sëriñ bi tontoo ne ko man xam naa ne képp ku fi indi doomam kooku xale bu terrible la. Loolu tax ma leen di jël yar leen teg leen ci yoon wi, ba suñ fi génnee duñ la xoolati ci ay bët, ndax rek yaru gi ñuy yaru après. Sëriñ boobu di Joom Njaay li mu waxoon noonu nekkoon dëgg gu wér keng. Bërëb boobu nekkoon benn bërëb bi nga xam ne dañ fa daan indi ay xale ki mag yi gënoon a terrible ci réew mi. Mu daan leen jël di leen jéng, tojaat seen xol yi, daan leen torturer, di leen def lu metti, ba suñ daan génn dañuy noppi mel ni ay xaru yar. Baay Moodu sëriñ boobu moo ko teewoon di ko jàngal alxuraan. Ba bàjjan ji wax ak sëriñ bi ba pare, mu yëkkati enveloppe bu dul jox ko dem yoonam. Aminta ak Amadou ñoom yoroon nañ alal gu bëree bëri, ñu nekkoon ay ngandi samba alaar. Dàq ci kër gi seen raq mi nga xam ni dof na te ñoom ñoo ko ko yóbbee, mu nekk Ndakaaru te nanguñu ko jàppale ci dara. Ñu bañoon ko ba nga xam ni gis ko gis seen butit lañ yemale woon, te moom mosuleen a def dara lu metti. Liñ ko defoon noonu iñaan ak soxor dong moo leen daloon. Ba pare loolu ñu bëggoon koo tegaat doomam jooju di Baay Moodu. Moom Aminta mi ngi doon wax sëriñ bi pour mu toj xolam, wante xamul woon ni Baay Moodu xolam tojoon na bu yàgg ba mu nekkee ci seen kër. Léegi dara safatu ko woon. Moom moo gënoon a xam ni tolof-tolof yooyu noonu mu doon dund commencement bi dong la woon. Loolu taxoon mu préparé woon xolam bu yàgg. Ba bàjjan gi demee, sëriñ bi nekkul woon sax di ko ganale. Ci la mbugal yi tàmbalee. Mu nekkoon di ko dóor sans raison ci ay affaire yu ndaw. Ba si di dem, Baay Moodu lim doon dund foofu di gën di metti. Su daanul mokkal ay saar, ñu ko daan toroxal di ko dóor dóor yu méttee metti. Sëriñ bi nekkoon di ko traité comme benn criminel. Même ñi daan jàngee foofu nga xam ni dañoo terribuloon lool, daanuñu daj lim daan daj. Te pourtant ku yaru la woon, ku noppi, ñàkk problème. Ba nga xamee ni 6 at jàll na, Baay Moodu torturé giñ ko doon torturé ak yat bu bari giñ daan teg ci yaramam bi, loolu taxoon mu dem ba dërkiis. Wante moom foo ko fekk mi ngi nekkoon di muñ, doon wax naan yàggatul, muñ naa fi 6 at, kon lu ma fi dese bëreetul. Sëriñam da daan jaakaarloog moom di ko dóor dóoru yéene. Mu daan def loolu na xaalis gim daan jot ci Aminta. Baay Moodu instant yooyu mi ngi amoon 14 ans, maanaam 14 at. Ba nga xamee ne am na 16 ans, mu mokkaloon alxuraan, wàccee woon kaamil.
Wante sëriñ bi nangu ko woon a bàyyi mu ñibbi, ndaxte xamoon na ni su ñibbee xéewal gim daan jot day dakk. Loolu taxoon mu teewoon ko foofu di ko liggéeyloo, wante tamit di ko yen ay jafe-jafe yu méttee métte. Baay Moodu xamoon na ni pare na foofu, defatu fa dara. Wante ba mu ko waxee, sëriñ bi daf ko tëjoon ci benn néeg, mel ni criminel bu ñu tëj kaso. Dawoon na ñaari yoon, ñu jàppaat ko, indi ko ci biir daara ji, teg ko lu metti, tëjaat ko ci néeg boobu ci lu toll ci 2 weer. Wante ñetteelu yoon bi mu génn foofu, dafa doxoon lu sore sori, dem ci beneen dëkk, nekk fa di fa liggéey. Mu nekkoon village bi nga xam ne kenn xamu ko fa woon, wante tamit kenn xamul woon waa famille am. Mu daan dem ci marché bi di yenu ñu koy fay. Mu daan dem ci marché yi di fa yenu ñu koy fay. Daan fanaan ci mbedd mi, su xëyaatee nekkaat ci liggéeyam. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, mu dajale woon weccet gu bari li nga xam ne mën na see paas Ndakaaru ba desal. Wante moom waxtu yooyu leneen la décidé woon. Mu demoon beneen dëkk bu ñuy wax Kaolack pour jàng fa xam-xam. Demoon na ci lu toll ci juróom benn daara, nangu lu ñu ko woon loolu, ndaxte premièrement amul woon li muy fayee. Ñaareel bi mooy àndulu fa kenn ci ay waajuram. Wante moom découragé wul woon. Mu nekkoon di wër ba keroog muy gis ku ko nangoo jàppale. Mu nekkoon benn paa bu ñuy wax Sëriñ Gueye. Mu màggetoon lool, bari woon xam-xam. Paa bi ba mu ko gisee, mu bëggaloon ko boppam. Teg ci di ko ne ko naa def lépp lu ma mën pour nga am li nga bëgg. Ne ko soxlawuma sa dërëm. Baay Moodu nekkoon di toroxlu, doon liggéeyal sëriñ bi, sonnoon lool. Wante fi mu nekkoon noonu moo daakoon fuuf daara gi mu jóge woon. Foofu lu mu bon bon amoon na fa jàmm. Sëriñ Gueye daf ko bëggoon, fonk ko. Baay Moodu nekkoon di jàng xam-xam, wante tamit nekkoon di jàngal taalibe yi nekkoon ci daara jooju. Moom su ko neexoon ba mu mokkalee alxuraan lay ñibbi Ndakaaru. Wante loolu noonu mu doon def lépp, lenn rek moo ko waraloon, muy su demee ba am xam-xam mën comme lu sëriñ yi di def, mu sauvé baayam jooju nga xam ne xelam dafa dem, def lépp lu mu mën pour mu ñëwaat. Moom loolu rek moo taxoon mu nekk di sonn noonu. Ba nga xamee ni 3 at jàll na, Baay Moodu amoon xam-xam lool, mënoon lu bari. Mu amoon mbégte lool, nekkoon di préparer pour ñibbi Ndakaaru. Sëriñam bi nga xam ni daf ko bëggoon lool amoon ci moom mbégte, mu sant ko, gërëm ko, teg ci ñaanal ko. Baay Moodu jël saagam dem ba ci garage ba, dugg ci bus bi, doon jubali direct Ndakaaru ci ay waajuram. Mu amoon mbégte lool, teg ci yàkkamte yegg ba gis leen. Ba nga xamee ni ay waxtu yu bari jàll nañ, mu yegg ca kër ga, dara changé wu fa woon. Wante bërëb boobu mi ngi gënoon a màgget. Peinture bi xolleeku woon ba raax bi di feeñ, ba pare miir yu bari woon ay fissure. Moom bu mu fiy jógee mi ngi amoon 7 at dong. Waxtu yooyu mi ngi amoon 18 ans, maanaam 18 at. Ba mu duggee ci biir, mu jàkkaarloo nag yaayam nga xam ne dafa xawoon a feebar. Baayam toogoon ci suuf di foo kom xale. Ba ko yaay ji gisee ci saa si mu xàmmee ko, mu jóg daw si ba ci moom, lëngu ko, seere woon ko bu baax a baax, teg si nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Mu yàggoon ci lëngu googu lool. Waxtu yooyu baay ji mi ngi nekkoon di ko xool, def tekk di xalaat. Baay Moodu ñëw ba ci moom, sukk yegg ci suuf, ubbi loxo yi def comme lim daan def, lëngu ko. Mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Baay ji ci côté moom it mu seere woon ko bu baax a baax. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay tuuti simili yooyu, Baay Moodu bëggoon a jóg, wante waajuram bu góor mi ngi ko seere woon bu baax a baax, bañoon koo bàyyi. Mu mel ni lu ko xàmmee woon, ay rongoñam nekkoon di tuuru, bari woon lool. Mu doon jooy jooy yu méttee métti. Baay Moodu nekkoon ci wetam di jooyandoog moom, wante tamit doon ko neexal di ko nax. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu, mu defoon lépp lu mu mën ba yetal góor gi ba muy nelaw. Comme d'habitude nekkul woon sax di toog naan day noppalu. Mu jël ordonnance bu tegu woon ci wetu yaayam, dem directement pharmacie jëndi ji ko. Mu jaaraale ci boutique bi dem jëndi ji ay ravitaillement yu bari, dellu ci biir kër gi. Ba mu yegsee, mu jox yaayam mu naan ay garabam, teg ci jubali ci waañ bi dem toggi ji. Ba nga xamee ni ay 16 heures yooyu jot na, nga xam ni baay ji yeewu na, Baay Moodu yàq añ bi indil leen ko, ñoom ñépp ñu toog di lekk. Ci bool bi yaayam mi ngi nekkoon di ko xool, amoon mbégte lool ci moom, doon wax ci xelam naan sama doom màgg na, papaam lim doon rêvé ci moom am na ko. Ba ñu añee ba pare, mu ataayal ay waajuram, toog ci seen wet di waxtaan ak ñoom. Ba ay ngoon yooyu jotee, nga xam ni ñëpp a ngi dallu, Baay Moodu yore woon benn bi feutre ak ay feuille blanche am di bind. Mu nekkoon di bind ay ñaan yi nga xam ne alxuraan la. Bu ci pare mu dugal ko ci benn butéelu 1 litre, teg ci def ci ndox ba mu fees, tegee ko boor. Ba ay guddi yooyu jotee, mu génnee kaamilu alxuraanam, nekk ci wetu baay ji di jàng. Baatam neexoon lool ba baay ji ci boppam nekkoon di jooy. Mu defoon tekk di ko xool, di yëngal boppam, amoon mbégte lool. Xolam seddoon guy ba keroog muy nelaw.
Ba ñu xëyee ci suba ci ay fajar yooyu, Baay Moodu jëloon baayam yóbbu ko ci kuur bi, mu ko doon sang ci ñaan yooyu mu defaroon. Mu nekkoon di ko defee noonu teg ci bés bu sàkk mu nekk di ko jàngal alxuraan. Daan toog ci wetam di tari, baatam neexoon lool. Bañ ci tegaate ay 7 fan yooyu, baay ji dépression bi nekkoon ci moom deñoon, maanaam dof gi mu dofoon deñoon. Ci noonu Karim toogoon benn place di jooy. Mu nekkoon di wax naan: "Samay mag, lu tax ñu def ma lii ni mel? Lan moo tax ñu teg ma dil nangu samay entreprise ak samay tool ak lépp lu ma leen defaral? Lii lañ may fayee. Ñoom dañoo xamul ni woon li ma leen defaral nii yépp pour ñoom la. Dama leen a bëggoon a gunge ba ñu maîtriser affaire yi, après ma bàyyi leen ak moom dem sama yoon. Man li may am am naa ko ba pare, soxlawuma ci xaalis bi dara." Kii di Karim, instant yooyu xelam ñëwaat na, wante dafa foogoon ni instant yooyu mi ngi ci dëkk ba di Kédougou. Mu doon wax: "Wante suba rek doo leen ma fi gisati. Dinaa dem Ndakaaru man ak sama njaboot, dund foofu, doo leen ma gisati ndaxte doo leen ay nit yu baax." Instant yooyu noonu xamul ni woon 24 ans jàll na, maanaam 24 at.
Karim ni mu toogee nekk di wax noonu yëpp, mi ngi jàkkaarloog soxnaam ak doomam te bàyyiwu leen woon sax xel. Mu nekkoon di jooy di wax naan: "Samay mag tooñ nañ ma ba ci kanamu Yàlla. Ñoom dañoo xamul ni li ma doon def noonu yëpp pour ñoom la." Wante lu waaye rendi say loxo lay nàcc. Jabar ji ñëw ba ci wetam te ay loxoom di jooy. Doom ji Baay Moodu moom it mu ñëw ba ci moom, lëngu ko di jooy jooy yu méttee métti. Boobu Karim mi ngi defoon tekk di xool bërëb bi mu nekkoon, wante tamit muy xool nit yi ko doon jooyal, teg ci jaaxle woon lool. Mu foogoon ni yaayu jabar ji moo nekk ci wetam. Mu wax ko ne ko: "Yaay Sooda, ziar naa la bu wér. Instant yi jaaxle naa lool ndaxte bërëb bi ma nekk nii xaw ma fan la. Est-ce que mën naa xam ana sama soxna ak sama doom?" Jabar ji ba mu déggee loolu mu doon gën a yokk ay jooyam, wante tamit mu seere woon loxo jëkkër ji bu baax a baax. Si la ko tontoo ne ko: "Karim, man la sa jabar Maymuna, te sa doom bii di Baay Moodu mi ngi nii jàkkaarloog yow." Mu ni ko: "Sànq ba léegi maa ngi lay dégg ngay wax ci sa mag yooyu, di wax naan liñ la def noonu metti na la, wante booboog léegi ëpp na 20 at." Karim ba mu déggee loolu mu waaru woon lool di wax naan: "Loolu nan la mën a nekkee?" Baay Moodu ñëw ba ci moom, jox ko benn seetu ne ko: "Xoolal sa bopp." Karim jël seetu bi di xool boppam, di làmb kanamam bi nga xam ne ras na. Mu nekkoon di xool boppam, bijaaw yi mu amoon ak mag gi mu mage woon. Mu jaaxle woon lool, ay rongoñam tàmbale woon di tuuru. Mu nekkoon di wax naan: "Expliquer leen ma lii nan la mën a nekkee?" Mu jàpp loxo doom ji Baay Moodu doon ko wax naan ko: "Ngir Yàlla, expliquer ma, dama bëgg comprendre lan moo xew, lan moo tax ma ñàkk 20 at ci sama àdduna." Mu nekkoon di wax, kanamam triste woon lool, wante tamit ay rongoñam bari woon. Baay Moodu mi ngi téewoon ay loxoom di lox. Mu nekkoon di lox lox yu méttee métti ba yaramam nekkoon di vibrer. Mu bëggoon a wax wante mi ngi meloon ni dañ koo xocc. Instant yooyu noonu xolam jeexoon tàkk. Moom bëggoon na nettali baayam wante xamul woon fan lay commencé. Ci la yaay ji jege see Karim, tàmbalee di ko nettali dëgg gi yépp. Maymuna ne ko: "Yaa ngi fàttaleeku ba ñu nekkee ci seen village, ñu toogoon maag yow ci néeg bi di waxtaan, nga may wax sa mag yi luñ la def?" Karim tontu ko ne ko: "Loolu comme sànq ci man, kon du woon ay gént?" Mariama ne ko: "Déedéet, loolu du woon ay gént. Au contraire, histoire bi foofu la tàmbalee. Maag yow ni ñu nekkee noonu di waxtaan, ma la doon wax naan la jéema la waxtaan ak ñoom ndaxte say mag lañ, lépp loo gis mën nañ ko waxtaanee. Après nga ma wax ne ma li nga wax noonu lay def. Su ma waxtaanee ak ñoom nangu ñu ma déglu, ma abal leen ci kër gi, dellu Dakar man ak samay njaboot." Karim ne ko: "Loolu noonu yëpp fàttewuma ci dara. Comme li ma la ko waxee rek, loolu comme sànq ci man." Maymuna ne ko: "Ba nga waxee loolu ba pare ci nga tàmbalee di ree ci kaw a kaw. Commencement bi maa ngi foogoon ni sa mag yi luñ la defoon noonu moo la metti, moo tax ngay ree. Ba nga continuer di ree noonu ma tàmbale woon di jaaxle, ndaxte ree gu mel noonu mësuma koo gis ci yow. Ma ñëw di la laaj lan moo xew wante faale woo ma." Karim ne ko: "Lan moo tax loolu? Man fàttaliku ma ko." Soxnaam tontu ko ne ko: "Xëy na li sa xel demoon moo tax." Karim defoon tekk, jaaxle woon lool. Mu wax ne: "Lan moo tax sama xel jékki-jékki dem noonu?" Jabar ji tontu ko ne ko: "Dem naa ci bépp sëriñ boo xalaat, mënuñu laa faj. Wante ñoom ñëpp même wax lañ ma wax, muy say mag yi nga bokk ak ndey ak baay ñoom ñoo la ko def." Karim ba mu déggee loolu bettu ko woon. Moom instant yooyu meroon na, wante ci bërëb boobu ñu toogoon amoon na ko ko gënoon a mer fuuf, muy doomam jooju di Baay Moodu nga xam ne xamul woon lu dal papaam. Ba mu déggee révélation boobu yaay ji wax, mu gënoon a am lu ko metti ci xolam. Ci la tourné ci waajuram bu jigéen, wax ko ne ko: "Kon dund gi ma doon dund nii yépp awma li ma bëgg ci sama baay.
Ma bëggoon su may dem di jàng ji école mu may jël si parfois. Même su dee dañ ma yóbbu daara, may dégganteeg moom yenn saay. Bëggoon di waxtaan ak moom, di ko wax li ma bëgg. Mu nekk ci sama wet di ma jàngal àdduna, di ma tere lu bari. Yaay, kon danga bëgg a wax ni loolu noonu yëpp ay magam ñoo tax amuma ko ci sama baay? Baay Moodu nekkoon di jooy jooy yu mettee metti, xolam naqari woon lool. Baayam ñëw ba ci wetam, lëng ko di jooyandoog moom, wante tamit di ko nax. Maymuna mi ngi toogoon ci perron bi, kanamam triste woon lool, moom it mu doon jooy. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 waxtu yooyu, nga xam ne ñoom ñëpp noppi nañ ba dal. Karim laaj jabaram ne ko: "Léegi est-ce que mën naa xam lan moo tax ngeen ñëw dëkk ci kër gu yàgg gi nga xam ni dama ko bëggoon a toj defaraat ko?" Jabaram tontu ko ne ko: 20 at ci ginnaaw, say mag dañoo génne woon ci kër gi ndaxte dañoo waxoon ni sa xel dafa dem, wóorul ñu dëkk ak dof ci seen biir kër. Karim jaaxle woon lool, tontu ko ne ko: "Lan mooy loolu? Kër gi maay borom. Ba sunu baay génnee àdduna, ñoom dañ koo jaayoon te joxuñu ma sax sama wàll. Maa ngi leen fekkoon ñu dëkk ci kër gu bon. Ba ma jëndaatee sunu kër baay, ma indi leen fa pour ñu nekk ci sama wet, famille bi bañ a tas. Ñu may génnee man ak sama famille ci sama propre kër." Jabar ji doon yeggale histoire boobu wax ne: "Ba ma yegsee ci sunu kër gi ñu dëkkoon ba ñuy jóge Dakar, ma gisoon fa yeneen nit ñu ni ma yaa leen jaayoon kër gi, ba ñu wan ma kayit géeg lépp, wante loolu waxoon naa la ko avant ñuy dem dëkk ba." Jabar ji ne ko: "Dëgg la, wante sama xel génnoon na ci." Mu ni ko: "Ba ma xalaatee ba sonn, xawma fu ma jëm, ci laa dellu fi ñu njëkkoon a am, muy kër gi." Karim ne ko: "Mais temps yooyu noonu defaroon naa kër gu bees tàq. Ma doon wax suñu delluwaatee Ndakaaru, foofu la ñuy dem dëkk ji." Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, Karim ànd ak baay ji ci ay entreprise am. Mu nekkoon ay entreprise yi nga xam ne ay xaritam ñoo ko ko doon géreel. Karim ba mu duggee ci biir dafa jaaxle woon ndax changement bi fa amoon. Entreprise yooyu gënoon a dox. Teg si ba mu ñëwee ci xaritam yooyu, amu fa woon benn problème. Mu lijjanti woon lépp. Bërëb yim doon utee xaalis yépp mu récupéré waat leen. Waxtu yooyu kenn mënu ko ci woon a teg dil ndaxte mi ngi yoroon kayitu entreprise yooyu. Ci la demee ci banque bi mu daan denc xaalisam. Lépp mu wonoon ko doom ji Baay Moodu. Teg ci joxoon ko autorisation ci lépp mu amoon ci accès. Maanaam mu mën see jëfandikoo te du am benn problème. Bañ ci tegaatee ay 2 semaine yooyu, Karim ak njabootam tuxu ci seen kër gu bees googu. Waxtu yooyu ñu gënoon kaa setalaat, penturaat ko ba mu bees tàkk, jënd ay meuble yu rafet, ñu defaroon ko ba kër gi ndiru lu bees. Karim, soxnaam ak doomam ñu tàmbale woon di dund ci seen jàmm. Bañ ci tegaatee ay 4 weer yooyu. Waxtu yooyu Baay Moodu mi ngi doon gérer entreprise yi. Mu yoroon alalu baayam yépp, doon dawal oto bu rafet a rafet. Teg ci sak weer wu dee mu doon gañe xaalis gu bëree bëri. Moom changé woon na, nekkoon na beneen nit, wante xolam da doon metti fu mu toll. Li ko metti woon lenn dong la woon, muy ay magi baayam li ñu defoon famiyam, ni ñu dofloowee waajuram bu góor, niñ leen génnee woon ci mbedd mi, ni mu ñaawee woon. Wante tamit ba mu demee ca kër ga pour ñu yóbbu ko daara mu jàng ji alxuraan, niñ ko daan traité ci kër gi nga xam ne waajuram bu góor moo ko moomoon. Nekk xale bu ndaw, daanuñu ko jox lekk bu doy, daan ko jox ay liggéey yu metti, mu mel ni ku nekk ci bangu. Teg ci ñu bañoon ko lool. Moom xalaat yooyu noonu mu doon xalaat taxoon mu gënoon a am ci ñoom en bi nga xam ne bés bu sàkk day gën di yokk. Wante moom baayam di Karim ak Maymuna ñi ngi doon dund ci seen jàmm. Ñu nekkoon ay magum jëmm, wante dañ daan génn di dem ay restaurant, parfois ñu dem ci plage yi féexal seen xol. Ñu nekkoon di rattraper dund bi nga xam ni ñàkkoon nañ ko ci 20 at yi paase. Ñu doon dund di foo mel ni ay xale, ba sax nit ñi doon romb foofu doon leen xool, jaaxle woon ci ñoom. Baay Moodu ci benn côté dong la kontaanoon, muy yaayam Maymuna mi nga xam ne dafa yàggoon a sonn ci moom ak baayam. Moom su ko neexoon jëkkëram jooju ba xelam demee la koy bàyyi, wante deful woon loolu. Dafa toogoon ci wetam, gëm ni bés dina ñëw dina tane. Mosul woon a découragé, daan ko toppatoo bu baax a baax. Mu daan dem liggéey ji ndax jëkkëram jooju am lu mu lekk. Baay Moodu, le fait que yaayam jooju mbégte ñëwaatoon ci moom, loolu rekk moo taxoon jàddul woon yoon. Wante tamit nekkul woon di venger wu ci famille papaam boobu. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, Karim toogoon ci salle bi di waxtaan ak doomam ak soxnaam, ne leen: "Temps yi nii yëpp leen rek moo nekk ci sama xel, te su ma ko deful rek duma am jàmm." Baay Moodu ne ko: "Baay, ba jàmm?" Karim tontu ko ne ko: "Jàmm la rek, doom." Ba pare mu continuer wax ne: "Samay mag liñ ma def noonu metti na ma lool, te su ma leen bàyyee noonu dina yomb torop. Loolu moo tax ma ni suba dama fa bëgg a dem nangu lépp." Baay Moodu ba mu déggee loolu mu xawoon a am mbégte, wante Maymuna moom àndul woon ci loolu. Nga xam ni ba jëkkër ji waxee ba daaneel, ay bëtam mi ngi xonkoon cur.
Wante tamit ay rongañam ñi ngi doon génn, bari woon lool. Si la ko waxee ne ko mosoo ma ñaan benn affaire ma bañal la ko, wante bii moom duma ko nangu. Danga foog ni soo demee foofu, soo leen waxee ne leen jox leen ma sama entreprise rek, lañ la koy jox toog. Ba nga fa demee bee paase di leen wax loolu noonu, dañ laa dofloo woon. Wante bii paa ku la wax ni duñ la liggéey nga génn àdduna. Soxna si nekkoon di jooy jooy yu méttee métti, doon ko waxaale naan ko wala sama bànneex bi ma am nii tey nga bëgg a yàq. Li ñu dese ci sunu àdduna, dama bëgg nga nekk ko ci sama wet te nga bàyyeeg Yàlla sa mag yooyu noonu. Karim toog ci wetu jabar ji nekkoon di ko nax naan ko bii paa su ma fa demee duma fa yàgg, duma fa sax am benn semaine. Maymuna ba mu déggee loolu muy gën di jooy. Ci la doom ji Baay Moodu duggee ci wax ji ne yaay booy, baay su dee dafa bëgg a dem, bàyyi ko mu dem, mu gérer li muy gérer noonu mu jeex benn yoon. Après su ñëwaatee ngeen yeggale seen dund, nga xam ne bu boobaa xelam dina dal. Su dee danga nekk di ragal ñu def ko dara wala lenn, bii paa man ci boppam maay ànd ak moom. Su ma fa nekkee duma nangu kenn di ko def lu ko metti. Ak sëriñ wala féticheur bu ñu mënti dem, suñu ñëwee fii lañ may fekk. Man ragaluma dara, dawuma dara, duma tooñ, wante ku ma tooñ di nga yàqule ba faaw. Baay Moodu ak Karim ñu nekkoon di baab Maymuna ba mu nangu. Maymuna ne leen benn semaine laa leen may dëkk boobu. Su dee mënaloo leen dara, bu leen forcé ngeen ñibbisiwaat, ndaxte talatuma benn problème. Ba nga xamee ni d'accord nañ ci kàddu ba ñu xëy ci suba si. Baay Moodu teeloon a yeewu, defaru ba rafet. Mu nekkoon di def ay préparation am. Dugg ci otoom dem soli ji essence, ñëw toogaat di xaar baayam. Ñoom ñi ngi waroon a dem 8 heures, wante 10 heures la yaayam génnoon ci néeg bi nekkoon di jooy. Baay Moodu ñëw ba ci moom, jaaxle woon lool, ne ko yaay booy, ba jàmm, est-ce que mën naa xam li xew? Yaay ji nekkoon di wax yeexoon lool, baatam nekkoon di lox. Si la ko waxee ne ko sa baay xelam bi demati na. Baay Moodu waar woon loolu, ne ko loolu nan la mën a nekkee? Maymuna tontu ko ne ko démb ba ay xaaju guddi ñi ngi nekkoon di waxtaan, wante ba mu yeewoo tey mu tàmbale woon di reetaan comme nim ko doon defee. Commencement bi pour man def ma doon tiital rek,
wante mu continuer ko ba léegi mi ngi ree. Baay Moodu taxawoon benn place di xalaat, jaaxle woon lool. Teg si mu nekkoon di wax naan loolu nan la mën a nekkee. Mu dem dugg ci néeg bi jàkkaarloo nag baayam. Ba mu ko gisee ak ni mu mel noonu, ay rongoñam tàmbale woon di tuuru. Mu simmi yére yi mu soloon, jël ay feuilles yu blanche, tàmbale di bind ay ñaan. Ñu teg ci 7 fan baay ci jugul. Baay Moodu nekkaat di tàmbale bindum ñaan yooyu noonu, doon wax naan mun naa am dafa juum ci nim ko bindee. Mu defaat ko ci lu toll ci 7 fan, wante dara changé wul woon. Au contraire, baay ji xelam da doon gën a dem. Karim dem ba xàmmeetul kenn ci njabootam. Li ko daloon instant yooyu noonu gënoon a garaaw. Moom temps yële na le ba mu dofee woon da daan ree rek, wante bii ba beneen jikko la ëndaale woon. Parfois mu toog di waxtu di ree ci kaw a kaw, yenn saay mu noppi def tekk, du bëgg kenn laal ko. Wante tamit parfois day nekk ci kër gi di yuuxu, di saaga, teg ci di jooy jooy yu méttee métti. Soxnaam Maymuna moo gënoon a sonn ci mbir yi. Karim lu mu violent violent bëggul woon kenn takk ko. Loolu taxoon dañ ko daan bàyyi mu libre, daan def lu ko neex. Baay Moodu ba mu seetloo mbir yi bu baax a baax, mu amoon benn affaire bu mu comprendre doon. Loolu taxoon mu jëloon décision dem dëkk bi nga xam ne baayam fa la ñàkkee xelam, muy Kédougou, jéem a topp kaa bi pour xam dëgg-dëgg kan moo def lu ñaaw loolu baayam, wante tamit xam sëriñ boobu def loolu fan la dëkk. Ci la demee jëli ji ay nit yi nga xam ne mën nañ toppatoo waajuram bu góor. Mu fayoon leen xaalis bu bëree bëri pour ñu surveiller ko, wante tamit ñu koy faj nànk par nànk. Këram googu mu dëkkoon ak ay waajuram, mu utoon fa sécurité bu doy, utal yaayam ay jànq yi nga xam ne dañuy toppatoo kër gi, teg ci bàyyi fa xaalis gu bari pour lu ñuy dundee. Mu demaat ci entreprise bu baayam yi régler lépp, teg ci embauché ñaari nit pour yóbbaale leen dëkk bi muy dem noonu. Mu fayal leen xaalis gu bari pour ñu liggéeyal ko ci plan bi mu doon teg noonu. Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu nga xam ne Baye Modou réglé woon na lépp, ci la àndalee ñaari gaa yooyu noonu mu jëloon dem directement ci dëkk boobu di Kédougou. Ba mu yegsee, mu luwe fa benn kër, fay lépp. Moom mu waroon a noppalu, wante nekkul woon sax di xaar. Baye Modou toog di xalaat plan bi mu waroon a def. Ba mu paree ci lim doon def noonu, mu toogaloon ak ñaari gaa yi mu jëloon pour ñu liggéeyal ko, ne leen su ma leen joxee feu vert, dama bëgg ngeen toppal ma ñaari nit yi. Mu joxoon leen photo wu bàjjanam bi nga xam ne ñi ngi koy woowee Aminta ak ndijaayam Amadou. Mu wax leen ne leen dama bëgg ngeen toppal ma leen, ngeen fotal ma fépp fu ñu mënti dem, bu leen bàyyi dara. Baye Modou joxoon leen ay information ci fu ñu dëkkoon, teg si ne leen mën ngeen bàyyi ba ma jox leen feu vert ngeen doog a def li ma leen wax. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 semaines yooyu,
Baye Modou décidé dem ci këru ay magu baayam wax ak ñoom. Ba mu demee ba ci mbedd mi, mu gaare woon otoom fu sori, wàcc dox nànk jëmale ca kër ga. Boobu mi ngi soloon benn t-shirt ak benn culotte, ndaxte bëggul woon nekk di wane ni yore na alal. Ba mu fa yegsee, mi ngi fa fekk benn jigéen ci buntu kër gi. Mu nuyu ko ci yar ak teggin, dem bay wax, ku jigéen ki dagg ko ne ko: "Lan ngay wut fii? Baadu yow it danga ñëw pour ñaan ci jabar? Xanaa sax sooy seet si nit nga sol sax yére yu baax. Depuis sama yaay ba mu waxee ni ku takk doomam dina la jox ay millions, amatuñu jàmm. May wax ku nekk di ñëw di fi jaabante. Dama bëgg ngeen xam ni ku may takk maa koy tànnal sama bopp." Baye Modou bëggoon koo tontu pour wax ko du loolu moo ko fa indi. Soxna si ne ko: "Dama bëgg nga xaar ma foofu, maa ngi ñëw léegi." Baye Modou naan ko: "Adja, xaaral, du li nga foog." Wante soxna si won na ko ginnaaw ba waaxu ba dugg ci biir. Teg si doon ko wax naan ko: "Yow xaar ma rek, maa ngi ñëw léegi." Baye Modou xàmmee woon na soxna soosu bu baax a baax. Mu nekkoon doomu bàjjanam boobu di Aminta, ñu ko doon woowee Adja. Moom moo doon taawam, teg si moo si gënoon a xamadi. Waxtu yooyu mu nekkoon di xalaat temps yu mu nekkee woon ci kër gi. Jëmm jooju nim ko sonalee woon mësu ko woon a may jàmm. Baye Modou ko magoon fuuf, Baye Modou ko magoon fuuf. Wante Adja fu mu toll daf ko daan xas, di ko saaga, daan jaar ci turu baayam di ko dagal ci kanamu yaayam. Te Aminta ci boppam daanul wax dara. Mu nekkoon di xalaat loolu, xolam xawoon na tàng, wante daf ko maîtriser woon. Bañ ci tegaatee ay ñaari simili yooyu, Adja nekkoon di ñëw di diri benn soo bi nga xam ne mi ngi feesoon dell ak ndoxu waasinto wu jën yi. Baye Modou ne ko dafa mel ni dañoo déggoowul. Wante instant yooyu Adja dafa gumba taxlu woon, bëggul woon dégg dara. Mu ñëw ba ci moom, xëpp ko ndox mu salte boobu. Baye Modou liñ ko defoon noonu daf ko bettoon. Mi ngi meroon lool, wante mi ngi ko maîtriser woon. Mu amoon benn waay bu ñuy woowee Mathiam génn ba ci ñoom. Mu ñëw ba ci Adja ne ko: "Mag sama, lan moo xew fii?" Waajooju ba mu ñëwee moom it automatiquement Baye Modou xàmmee woon na ko. Moom it waajooju ñuy wax Mathiam noonu la ko sonalee woon ba mu nekkee xale. Yàggoon na def ay bêtises, daan ko jiiñ Baye Modou. Ñu ko daan dóoree ci loolu te daanul woon def dara. Ba mu gisee Mathiam moomu la xolam tàmbalee woon di yéeg, ndax rek xalaat yu yàgg yu metti yim daan xalaat. Ba Mathiam ñëwee laaj mag ji lan moo xew fii, Adja sosal ko ne ko daf ma fekk fii ma toog. Mu ni ma dama laa bëgg a takk, ma ni ko bëgguma la. Mu nekk di ma menacer, di ma wax xàmmee naa la bu baax. Fu ñu daje dinaa la indil ay problème. Mathiam nekkul woon sax di déglu explication bu Baye Modou. Si la ko dóoree benn kurpeñ bu metti ba kap bi mu soloon wadd. Mu poñe ko ne ko sama mag fu mu jaar jaaral fa sa des. Mu ni ko yow mii sax ci boppam bëgguma laa gisati côté bi. Xamal ni fépp fu ñu mënti daje dinaa la defaral bagage. Ba mu waxee loolu ba pare, mu tourné di dugg ci biir kër gi. Adja wax raq ji ne ko sa mbaxane bi doo ko for. Raq ji tontu ko ne ko instant yi dama ko seexlu ndaxte daal laal waa ji. Ba mu waxee kàddu yu ñaaw yooyu ba pare, moom ak mag ji ñu ànd dugg ci biir kër gi. Moom xamul ni mbaxane boobu mu sànni moo nar a yàqu àddunaam. Baye Modou jug taxaw façon kanam gi. Waxtu yooyu xolam tàngoon jër. Ni muy demee noonu bay dugg ci biir kër gi, ci la mbaxane boobu Mathiam soloon di doog a nekk ci xelam. Ba mu ko jëlee ba tee ko ci loxoom, mu nekkoon di xalaat lu yàgg. Ci la jekki-jekki ree ne xam naa lu may def ba faj sama baay. Mu doon dox di jëm ci otoom, doon wax naan ñii naa leen dóor te sama loxo du leen laal. Ba mu yegsee ci oto bi, mu amoon mbégte lool, di waxaale naan génn gi ma génn nii baax na torop, ndaxte su ma toogoon kër ga naan damay ut solution, xëy na duma xam lu may def. Mu dem ba ci boutique ba jënd ji ay kayit yu weex. Ba mu yegsee ci kayit googu mu luwe ci dëkk boobu di Kédougou. Baye Modou tëju woon ci néegam ci lu toll ci 8 waxtu di defar. Mu nekkoon di def ay liggéey yi nga xam ne pour moom du ko mës a def ci àddunaam. Liggéey boobu nekkoon xam-xam bu ñuul, xam-xam bu lëndëmoon lool. Ba mu ko defaree ba pare, nga xam ne ay guddi yooyu jot na, mu tee benn butéel ci loxoom, woo ñaari gaay yu mu jëloon pour ñu liggéeyal ko, ne leen li taxoon ma jëloon leen tey la war a commencer léegi léegi nii. Dama bëgg ngeen dem ca kër ga surveiller ma ñaar ñooñu bu baax a baax. Fépp fu ñu mënti dem topp leen, mën ngeen a jël sama oto. Bam ba leen Baye Modou waxee loolu ba pare, ñaari gaay yooyu nekkuñu woon sax di xaar. Ñu dem directement ci oto bi, taal ko, defi ji seen liggéey. Baye Modou jël butéel bi suul ko ci digg ëtt bi. Ba mu paree ba won ko ginnaaw ba def ñetti pas ci même bés boobu, même waxtu woowu, wante tamit même simili yooyu. Waajooju noonu ñuy wax Mathiam nekkoon di yuuxu ca kër ga. Mu doon gis ay affaires yi nga xam ne mënu ko woon a expliquer kenn. Ay waajuram nekkoon di ko calmer, jaaxle woon lool. Sëriñ yu nekk ci dëkk boobu ku nekk ñu woo la, wante ñoom lenn rek lañ doon wax, muy ki ko def lii rek moo mën ci moom dara.
Mathiam nekkoon foofu di xataraayu. Kenn xamul woon lan moo ko dal instant yooyu. Mu nekkoon di yuuxu di jooy, wante tamit di reetaan. Boobu Aminta nelawul woon. Mi ngi toogoon ci lalam, jaaxle woon lool. Teg si mu nekkoon di ñaanal doomam jooju mu jóg. Ci la woowee raxam jooju di Amadou, wax ko lépp. Wante Amadou lim ko tontu woon noonu daf ko xawoon a tiital. Mi ngi ko wax ne ko àq sunu raq jooju di Karim moo ñu dal instant yi. Amadou ne ko maa ngi amoon juróom benn doom, juróom yépp Yàlla jël na leen. Instant yi nii maa ngi mel ni ku toog ci xottu nen di ñaanal sama doom bu mujj bi fu ma toll. Bés bu sàkk su ma yeewoo moom lay njëkk a xool ba xam dem naan déet. Aminta def tekk lu yàgg, jekki-jekki wax ne dama bëgg suba ñu ànd ci sunu sëriñ bi, ma yóbbu ko foofu mu xool ko, xëy na mun na ci dara. Aminta nekkoon di jooy di wax naan kii rek laa am ci doom bu góor, yàq sama su ma ko ñàkkee sama àdduna dina tukki. Amadou nekkoon di ko nax ci téléphone bi. Mu ne ko bul wax dara, suba ci fajar dinaa ñëw ñu dem fa. Ba ñu xëyee ci suba si, Amadou yegsi ci kër gi. Mu dugg ci biir, ñu tegaat ci ay fanweeru simili yooyu. Moom ak Aminta ak doomam génn ci biti. Waxtu yooyu ñu ngi takkoon buum Mathiam ba mu dëgër këcc. Ñoom ñett ñëpp ñu duggoon ci biir oto bi jëmale ci kër sëriñ boobu. Waxtu yooyu Baye Modou ñi mu jëloon ñu ngi leen doon topp. Teg ci avant ñuy dem ñu jëloon ay photo yu bari ci ñoom. Bañ ci tegaatee ay 4 waxtu yooyu, ñu yegsi woon ci kër féticheur boobu liggéeyoon Karim. Ñoom ñaar ñu wàcc jàppoo kuñ fa indi noonu dugal ko ci biir. Ba ñu toogee ba jàkkaarloog féticheur boobu, ñu wax ko lépp. Féticheur bi moom it mu nekkoon di def ay affaire am. Ba mu paree mu ñaqoon tooy xepp, wax leen ne leen seen doom ji daa am wàlliw bu mu tooñ. Mu nekk nit ki nga xam ne ci seen biir mbokk yi la, ku leen jege lool. Aminta ak Amadou jaaxle woon lool, toogoon benn place di xalaat, teg ci di wax seen xel naan Mathiam kan la war a tooñ, te sunu famille ñun amuñu benn wàlliw bu fa nekk. Ñoom ñaar ñu nekkoon di xalaat ci loolu, doon sonnal seen xel, wante xamuñu woon kan la. Bañ ci tegaate ay tuuti simili yooyu, sëriñ bi wax leen ne leen dangeen ko fi bàyyi ma jéem koo faj. Su ma fanaanee ci moom ba bër sëg li ko dal nii dina ko bàyyi. Aminta ba mu déggee loolu xolam tàmbale woon di feex, ndaxte mi ngi jàppoon ne féticheur boobu kenn gënu ko ay ci àdduna bi. Ñu def comme lu ñu wax, bàyyi ko fa dem seen yoon. Ba nga xamee ne ay ngoon yooyu jot na, Baye Modou ñëw ci kër féticheur boobu. Boobu ñaari nit yi mu joxoon liggéey bi ñoo ko joxoon information boobu. Mu bàyyi leen ci biir oto bi moom kese mu ñëw dugg ci kër gi. Ba nga xamee ni yegsi na ci biir ba jaakaarloog nit ki nga xam ni moo liggéey baayam, nekkul woon fa sax di nuyoo wala muy neexal. Mu wax ko directement ne ko xam naa ne xamuloo ma, wante xaaral ma wax la ki ma doon. Su ma paree di nga comprendre lu tax ma gis la tey. Yaa ngi fàttaleeku 20 at ci ginnaaw, mu amoon benn waaju baax bi nga xam ne dafa ñàkkoon problème, nga xam ne xolam leen rek moo ci nekkoon muy jàppale nit ñi. Ñu am dëkkuwaay bu baax di dund dund bu baax. Boobu sëriñ bi mi ngi defoon tekk, jaaxle woon lool, di ko déglu bu baax a baax, wante tamit doon wax ci xelam naan kii est-ce que wér na wala dafa laajtewul ci dëkk bi man maay kan. Boobu Baye Modou mi ngi doon yeggale waxam ne ko waaju baax jooju noonu ma lay wax, ay magam ñëwoon ci yow nga liggéey ko ba mu dof, teg ci jël xaalisam bi yëpp jox leen ko te tayu ko. Féticheur bi automatiquement mu xam ki muy wax noonu. Baye Modou ne ko waajooju noonu nga liggéeyoon sama baay la. Féticheur bi mu ñëree ne ko dëgg la, liggéey boobu maa ko defoon te tànk faatuwuma du deñ. Léegi nag benn solution dong laa la may soo bëggee sa baay jooju wér, ndaxte man xam naa ni deewaguma léegi. Sa bàjjan boobu ak sa nijaay boobu liñ ma joxoon danga may jox double bi. Soo ma ko joxee ma toj sa liggéeyu baay léegi léegi mu jóg. Mu ne ko loolu comme démb si man, ñi ngi ma joxoon ay millions yu baree bari. Baye Modou meroon lool, fas kanam gi ne ko 2 waxtu dong laa la may pour nga toj liggéey bi. Soo ko defulee rek di nga gis lu la bett. Su 2 waxtu yi jàllee nag te defoo ko, xamal ne di nga faatu, ndaxte ci sa biir wax yaa ngi wax naan soo faatoo rek liggéey bi toj. Jógewuma Ndakaaru ñëw ci dëkk bi pour delluwaat loxoy neen. Féticheur bi tontu ko ne ko dinaa la xamal benn affaire. Man képp ku ma mësaana menacé daanul yegg këram. Dof yi sax ñemewuñ ma, waxuma la ak nit ñi. Wante Baye Modou ay waxam bariwul woon. Mu sànni ko benn carte visitam ne ko soo tojee liggéey bi ba pare nga woo ma, ma waxaat la li ngay defaat. Ba mu ko waxee kàddu yooyu ba pare mu tourné dem yoonam. Sëriñ bi nekkoon di ko yuuxu ci kaw naan ko sa kër de doo fa yegg. Wante Baye Modou lijjantiwu ko woon, mu doon yeggali yoonam. Ba nga xamee ni benn waxtu yooyu jàll na, boobu féticheur bi mi ngi nekkoon di jaxase ay garab pour faj doomu Aminta bu góor boobu. Si noonu ñu woo ko téléphone ne ko ay toolam yi nekkoon ci dëkk bi dañoo lakk ba jeex tàkk. Ba mu déggee loolu mu waddal téléphone bi, jaaxle woon lool, doon wax ci xelam naan loolu nan la mën a nekkee ak li ma fa def lépp.
Ak li ma fa suul ci ay gàllaaj. Li muy nekkee di wax naan loolu mënul nekk waay. Ci biir këram, ci kuuram bi, mu amoon benn néegu ñaxam bi mu doon denc ay garabam nekkoon di tàkk. Lakk gi bari woon lool, mu taxawoon gënoon a jaaxle, defoon tekk. Moom ba léegi xamul woon lu ko dal noonu. Bañ ci tegaate ay 30 minutes yooyu, maanaam 30 simili. Sëriñ bi ni muy nekkee noonu di xalaat li ko dal noonu, mu jekki-jekki xelam yóbbu ko ci Baay Moodu lim ko waxoon. Ci noonu biiram tàmbale woon di metti. Mu doon jéem a jóg, ay tànkam tàmbale woon di diis. Comme que instant yooyu noonu mënul woon dox, mu nekkoon di raam ba ñëw ba ci kuuru kër gi. Mu nekkoon di jat. Wante instant yooyu noonu ay jinneem dafa mel ni dañ koo dawoon. Mënul woon a def dara ba loolu wuyu si ko. Mu jël loxoom tàmbale woon di gas suuf si. Mu génnee woon foofu benn butéel bi nga xam ni verre la. Butéel boobu photo Karim di baayu Baay Moodu mi ngi fa woon. Mu amoon ay karawu boppam ak ay tagit ci ay yéreem. Mu jël butéel boobu sànni ko ci miir bi mu tas. Ba mu paree ci loolu, mettit bi mu doon yëg ci yaramam bi dañul woon. Féticheur bi nekkoon di seet carte visite bi ko Baay Moodu sànni woon, wante gisu ko woon. Mu sonnoon lool di ko seet, wante tamit di yuuxu waale wallu. Mu doon yëg ay mettit yu garaaw a garaaw ci biir yaramam. Ay mettit yi nga xam ni ba mu juddoo ba léegi mësu ko woon a xam. Ba mu gisee carte boobu, mu gaawantu jël ko, composé numéro bi, teg ci tàmbale woon di woote. Ba ko Baay Moodu jëlee, mu wax ko ne ko toj naa liggéey bi, dama bëgg nga dindi li ma def. Baay Moodu ne ko balaa loolu il faut que nga envoyé ma benn message. Ba mu ko waxee yóbbante woon, mu coupé téléphone bi. Féticheur bi bañ ko coupé noonu nekkul woon sax di xaar. Ci la woowee directement Aminta ne ko sa doom ji mënuma koo faj, wante xam naa ki ko liggéey te dinaa la ko wax. Ki ko liggéey noonu doomu seen raq gi ngeen dofloo woon la. Nee na soreewul ak yéen kër, instant yi mi ngi ci dëkk boobu. Sëriñ bi ba nga xamee ni matal na lépp. Ni muy nekkee noonu di jéem a woo Baay Moodu, yaramam bi jekki-jekki paralysé, mënatul woon yëngantu. Teg ci mu doon neewi neewi gu gaaw lool. Mu tëddoon ci kuuru kër gi, deewoon deegu ñaaw. Moom ba mu génnee àdduna, nit yi mu liggéeyoon yépp wéroon. Ba pare ñi leen fayoon ci liggéey boobu tàmbale woon di am ay problème. Problème yooyu ñi ngi tàmbale woon ci ay magu Karim. Aminta mi ngi toogoon benn place, jaaxle woon lool, doon wax naan kon Baay Moodu moo def li ni mel. Waxtu yooyu amul woon toogaay, te tamit xamul woon fan la dëkk ci Ndakaaru. Te xam na ni su ko rëccee fii mën na ko bañ a gisati. Ci la woowee raq ji Amadou, expliqué ko lépp li xew. Teg ci ñoom ñaar ñu gisante dem direct ci kër Baay Moodu. Ba ñu yegsee ba jaakaarloog moom, Aminta sukkoon ci suuf nekkoon di ko jégalu, naan ko li ma def sa baay yépp bés bu sàkk dama koy rëccu. Baay Moodu ne ko dangay jégalu ndax li nga def sama waajur wu góor, wala dangay jégalu pour ma toj liggéey bi ci sa doom? Wante Aminta leneen la ko tontu woon, muy Macaam sa cousin la, sa mbokk la, yéen a bokk même deret, kon waroo koo def lii ni mel. Baay Moodu ne ko kon xanaa yéen ñaar bokkoo leen dara ak sam papa, yéen ak sama waajur bu góor ngeen bokk ndey ak baay. Mu jàppale leen ci lu ne, génne leen ci ñàkk, amoo leen lenn loo leen koy def di ko liggéey na xaalis. Kon du yow yaa war a toog tey naan ma kii sa cousin la, waroo ko woon a def lii. Aminta nekkoon di ko baalu, wante tamit di jooy jooy yu méttee metti, doon ko waxaale naan ko jàppale ma nga toj liggéey bi. Baay Moodu ne ko pour ma toj liggéey boobu ci yéen la dépendre. Léegi nag pour ma dindi sa doom ji li ma ko def nii ci yow rek la dépendre. Dama bëgg lépp li nga xam ne jëloon ngeen ko ci sama baay ngeen delloowaat ma ko. Mu ni ko mayuma leen ay semaine, mayuma leen ay fan, 6 waxtu dong laa leen may. Soo leen ko defulee, yéen ñaar ñëpp seen doom yi dinañ waye di benn par benn, te foo leen dem ci àdduna kenn mënu koo faj. Man mii rek maa mën a toj liggéey boobu. Te soo leen dof dofloo ba ma rëcc leen, li leen dal yéen a ko teg seen bopp. Amadou nu muy demee bay ubbi gémminam di wax, Baay Moodu ne leen dama bëgg ngeen génn sama kër. Su dee da ngeen a bëgg a waxtaan ak man, ngeen delloo ma sama alalu baay ba pare. Ñoom ñaar ñu nekkoon di insister, mu yuuxu leen ne leen génn leen. Bañ si tegaate ay 2 waxtu yooyu, Baay Moodu yaayam woo ko ne ko papaam jóg na depuis démb, te boobu ba léegi mi ngi koy laajte, xamul lum koy wax. Baay Moodu wax ko ne ko wax ko dëgg gi, dama ñëwoon ci dëkk buñ ko defee loolu pour yëkkatiwaat ko. Mu waxaale ko ne ko bul wax dara, fi ak 2 fan dinaa ñëw. Baay Moodu ba mu coupé téléphone bi mu amoon mbégte lool. Mbégte bi mu amoon jéggi dayo ba ay rongoñam tàmbale woon di génn. Bañ ci tegaate ay 5 waxtu yooyu, Baay Moodu doon préparé ñibbi këram ndaxte gisul ay magi baayam. Si noonu mu amoon ko fëgg ci buntu kër gi. Bam leen ubbilee, mu nekkoon Aminta ak Amadou. Mu wax leen ne leen maa ngi doon préparé nii pour ñibbi sax, pour man sax doo leen ñëw. Amadou jox ko kayitu kër gi, entreprise yi ak béppum toolu baayam. Ñu wax ko ne ko signé nañ papier yépp ci sa kanamu ñaar ñi.
Baye Modou ne leen: "Xaalis bi ngeen a jot a liggéey nag anamu?" Aminta tontu ko ne ko lépp sotti nañ ko ci compte bancaire bi ñu joxoon. Baye Modou woo ñaari gaay yi ko doon lijjantil mission yooyu, sonnoon ci lool. Mu wax leen ne leen: "Lii samay entreprise bu baay lañ woon, may naa leen ko. De toute façon soxlawuma ko ndaxte mënuma gérer fële di gérer waale fii, te li ma yor ci alal doy na ma sëkk. Dama bëgg ngeen jël ko gérer ko bu baax. Ngeen jàppale waale waa dëkk bi di leen fay salaire bu baax. Soo leen defee li ni mel, ngeen soxla investissement, man dinaa leen investir. Te tamit lépp loo leen bëgg ma jàppale leen ci, soo leen ma ko waxee dinaa leen ko defaral." Ñaari nit yu mu mayoon entreprise yooyu ñu amoon mbégte lool. Teg ci ñu toogoon ci wetam yàggoon fa lool di ko sant rekk. Baye Modou tourné ci ay magu baayam ne leen: "Léegi nag mën ngeen dem seen yoon. Balaa ngeen di yegg fi ngeen jëm, liggéey bi dina toj. Lenn nag bëgg naa ngeen dugal ko seen bopp bi. Ak loo leen sonn sonn, même soo leen doon dee sax, bu leen ma woo. Te tamit bu leen woo sama waajur. Soo leen defee li ni mel, lu gën a ñaaw di leen dal. Dama bëgg ngeen bàyyi sama waa famille comme man ni ma leen bàyyee." Boobu Aminta mi ngi toogoon ci suuf perron bi, tee boppam di jooy jooy yu méttee métti. Magam boobu di Amadou nga xam ni fu mu toll mooy nekk di ko nax. Instant yooyu noonu talu ko woon. Moom mi ngi doon xalaat ñàkk gi ñu waroon a dellu moom ak njabootam. Loolu taxoon mu amoon mettitu xol, jaaxle woon lool. Baye Modou bàyyi leen fa, génn ak ay valisam, dugg ci otoom dem yoonam. Ba ñu xëyee ci suba si mu yegg ci Ndakaaru. Ba mu duggee ci biir, mu jàkkaarloo nag baayam Karim toogoon ci wetu piscine bi. Mi ngi solu woon ba rafet, yoroon benn livre di liir. Karim moom it ba mu gisee doom ji mu amoon mbégte lool. Mu ñëw ba ci moom, lëng ko di jooy, mel ni ku ko gëjoon a gis ay at yu baree bari. Baay ji wax ko ne ko: "Sowe nga ma ñaari yoon sama doom. Wallaay amuma sa fay. Sant naa la, gërëm naa la." Baay Modou ko toon baay ji bu baax a baax, moom it mu nekkoon di jooy ne ko: "Baay, yow kay laa amul sa fay." Après loolu kër gi neexoon lool. Karim jotaatoon ci xelam te musu ko woon a ñàkkaat, nekk ci wetu jabaram di dund ak moom bànneex. Baay Modou ci côté mi ngi doon gérer ay entreprise baayam, te ci lim daan dem di liggéey ji bariwul woon, ndaxte foo ko daan fekk mi ngi nekkoon ci ay wetu waajuram, daan toog ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di kaf ak ñoom, di leen reetaanloo, wante tamit daan def lépp lu mu mën pour bégal leen. Aminta ak Amadou ci seen côté ñi ngi sonnoon lool ci dëkk ba. Ki feebaroon feebaru xel weroon na, wante ñàkk gi leen daloon noonu metti woon lool. Teg ci waa dëkk bi yëpp ñu yéene woon leen loolu, ndax rek famille boobu xamadi gi ñu xamadi woon, wante tamit ñu jëloon seen bopp teg ko ci kaw nit ñi. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér, di leen wax ni su dee histoire bi neex na leen, ngeen aimé ko, partagé ko, may ma ay cœur ci commentaire yi wala message. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.